Ñu tas ko mu yaatu, ñu tas ko mu yaatu, ñu mën a tàmbali. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi leen di delloo nuyoo yéen ñëpp. Ku fi dugg nuyoo rek, ñu ngi lay delloo nuyoo bi. Dama koy tënk, def ko benn nuyoo, jox ko ñi fi nekk ak ñi ñëw ak ñi ñëwagul ak ñi jot a passé. Yéen ñëpp, salaamaaleykum. Benn nuyoo, ñu tasaare ko rapidement, ñu commencé incha Allah. Na ci ku nekk jàpp rapidement, ndax réew mi léegi amatuñu droit génn ci mbedd mi wax suñu programme, amatuñu droit tukki, amatuñu droit taxaw ci benn dëkk di wax, amatuñu droit wax ci télé yi, amatuñu droit wax suñu xalaat, amatuñu droit di wax ci internet bi. Maanaam droit yëpp lañ ñuy xañ daal, droit yëpp daal lañ ñu bëgg a xañ. Voilà. Ñu partage ko mu yéeg rapidement, ñu mën a tàmbali. Yéene gi seetaan, gis ngeen li xew, mbokki Sénégal geeg mbokki diaspora beeg, la communauté internationale, le monde entier regarde et suit ce qui se passe au Sénégal en ce moment autour du président Ousmane Sonko. J'invite la communauté internationale, les panafricains, tous les panafricains, maliens, guinéens, gambiens, burkinabés, centrafricains, ivoiriens, béninois, tous, vous êtes conviés à observer, à regarder à travers les réseaux sociaux, la page du président Ousmane Sonko, tout ce qu'il subit du régime de Macky Sall, juste parce qu'il est populaire, parce que c'est l'homme le plus populaire du Sénégal aujourd'hui et il est le président déclaré des Sénégalais en février 2024, dans 10 mois au maximum. Mais Macky Sall ne l'entend pas ainsi. Donc, vous êtes conviés à suivre automatiquement et systématiquement tout ce qui se déroule dans ce pays, parce qu'à un moment donné, le combat ne sera plus un combat sénégalais, ce sera un combat panafricain. Les panafricains vont descendre au Sénégal pour venir aussi prêter main forte aux Sénégalais, mais à condition que les Sénégalais se battent. Donc, j'y reviendrai en fin de live en français. Li ma doon wax mooy xeex bi dafay dépasser léegi xeex boo xam ne day nekk xeexu Sénégal, ndax li xew Sénégal bu jàllee day dem ci réew yi Afrique yi nekk sowu jant yëpp. Moo tax Sénégalais yi ñëpp taxaw di leen xool ndax daañu ànd ak Ousmane Sonko xeex wala déet. Ivoiriens yi, Burkinabé yi, Maliens yi, Guinéens yi, Gambiens yi, ñëpp a ngi taxaw. Bu Sénégalais yi jógee, Macky Sall continuer ci li mu nekkee fii ak ay fan, ñoom ñëpp daañu jóg dugg biir Sénégal ànd ak Sénégalais yi xeex Macky Sall. Xeex bi dafa dépassé léegi cadre Sénégal, waaye Sénégalais yi ñoo xeexagul xeex bu jar ñeneen ñi jóge ci seen réew yi ci sawu jant bi ñëw dugg Sénégal ànd ak ñun ci xeex. Ñoom ñëpp pare nañu. Beaucoup m'ont appelé, ils sont prêts aujourd'hui à rentrer au Sénégal pour prêter, pour dugg ci xeex bi ànd ak Sénégalais yi xeex jëlee fi Macky Sall. Ndax question bi nekkatul sax question troisième mandat au Sénégal yi. Troisième mandat bi panafricain yi ñoo ko bëggul, africain yi, jeunesse africaine bi ñoo ko bëggatul, amul benn pays bu ko bëgg. Ñoom ñëpp pare nañu pour engager wu ñëw dugg Sénégal xeex ak Macky Sall. Donc xeex bi nekkatul rek xeexu Ousmane Sonko ak patriotes yeeg ay Pastef ak yu kenn xamul. Xeex bi xeexu jeunesse africaine bi la, surtout Afrique de l'Ouest. Mais nag ñi ngi taxaw di xool ndax yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko di ngeen futteeku xeex wala déet. Loolu lañ ma wax, dama ñun on est prêt à venir, mais condition que ñu gis peuple sénégalais bi ñëw, parce que mënuñu bàyyi suñu réew yi, Guinée, Gambie, Mali, Burkina, foofu yëpp bàyyi ko jël ay risques ñëw dugg Sénégal di jàppale sénégalais yi te sénégalais yi xeexuñu. Su boobaa ñun dañuy jàpp, te bu ñu jàppee dañuy def comme soldat ivoirien ni ñu defoon. Donc ñun dañoo bëgg bu ñu ñëwee xeex bi day jeex. Te lii tax ñu dugg Sénégal ñëw ànd ak yéen mooy il faut ñu gis leen ngeen xeex. Bu ngeen xeexul duñu mën a ñëw, ndax ñun duñu ay sénégalais mais ay panafricain lañ. Te idée bi ngeen di défendre ak Ousmane Sonko dañ ci gis suñu bopp, ndax Afrique moo ko soxla. Mais nag yéen yeneen ndayi bi léegi yéen waa Sénégal bu ngeen taxawee fépp xeex àdduna bi yëpp gis ko, ñu dugg si Sénégal par tous les moyens dugg ci xeex bi ànd ak yéen, parce que dañ koy gagné. Mais nag duñ ñëw di leen xeexal xeex bi seen place, du ngeen toog di siyaare yor seen i sëriñ di gàmmu jeeg màggale ki cant ak bisu lali mbalaa ni wasifa, te du ngeen xeex. Ñun panafricains yi, maliens yi ñu xeex ba suñu nguur soppiku, ñun guinéens yi ñu xeex ba suñu nguur soppiku, ñun Burkina Faso, burkinabé yi ñu xeex ba suñu nguur, centre africain ñun ñëpp ñu xeex ba suñu dictateur yi jóge fi. Yéen sénégalais yi ngeen lànk na du ngeen xeex, ñun duñ leen mën a ñëw xeexal. Bu ngeen xeexee ñu ñëw ànd ak yéen. Lii lañ ma wax. Je parle avec les panafricains, dañ may woo.
Mais nag lu mu xalaat bi ak bëgg-bëgg bi, c'est panafricain, partagé nañ ko. Waaye xeex bi moom, sénégalais yi ñoo koy xeex ba mu àgg fenn fi ñoom ñu mën cee tàbbi, ndax duñu ay sénégalais. Waaw, bu sénégalais ndax jaaduwul tamit kuy voilà lu waaye di wuyoo da koy niroo. Mënoo di woote xeex te yow xeexoo, kenn du la ñëw dugg bi Sénégal di la xeexal te yow jógoo xeex. Kon panafricain Afrique yëpp ñi ngi taxaw di xaar sowu jant yi, di xaar sénégalais yi engagé xeex bi, engagé combat bi, ñu dugg si ànd ak ñun. Su boobaa leneen lay doon, waaye duñ fa àgg sax, ndax ñoom bala ñoo ñëw ñun ñu jëlee fi Macky Sall. Kon moo tax may live ay yóbbante yuñ ma yóbbante la, ma di leen ko wax yéen sénégalais làpp tey ak doomi sëriñ yeeg jabaru sëriñ yeeg taaliba sëriñ yeeg ay yàlla baax nag ay bal la ñuy dóore ki ay lacrymogène la ñuy sànni. Loolu soxlawuñu ko, xam nañ ko. Loolu bu ko fi kenn waxat. Li ñu soxla mooy yow mi koy wax nga jóg xeex, ñu ñëpp jóg xeex. Waaye lacrymogène la ñuy dóore ki bal la ñuy dóor, loolu xam nañ ko. Loolu moo tax ñuy xeex. Loolu du information bu ko fi kenn dugal. Voilà, Papis Gaye nee na je vous confirme en tant que Mauritanien, on m'a appelé de Mauritanie, de Gambie, de Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, de Côte d'Ivoire, de Bénin, de Burkina Faso, Centrafrique, tout ça, Niger. Ils sont tous prêts. Ñoom ñëpp ñu ngi suivre Ousmane Sonko ci page bi. Moo tax ma ne page Ousmane Sonko bi ñiy reporter nañuy reporter en français, c'est important. Ñu bari dañuy bëgg a comprendre. Donc je profite de l'occasion, maa ngi ciy profiter pour que ki yor page Ousmane Sonko bi muy def ay reportage aussi en français, di expliquer enjeu yi en français. Buñ ko mënee def en anglais dañ ko def, parce que Ghanéens yi, Nigérians yi, ils sont intéressés. Nigéria, Ghana, ñoom ñëpp seen jeunesse panafricaine bi ñu ngi taxaw di xool. 70% de la population africaine a moins de 35 ans. L'Afrique est jeune. L'avenir de l'Afrique, ce sont les jeunes. Ousmane Sonko est une incarnation panafricaine partagée par tous les panafricains. Mais dañuy live di wax di wolof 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 wolof, mën ñu reporter, xamuñu. Boo waxee tuuti français nga wax tuuti wolof, nga wax français wax wolof di traduire, nit ñi di xam, parce que affaire bi nekkatul affaire u Sénégal kese. Ousmane Sonko, c'est une incarnation africaine. Mais ñoom ñu yor micro yi, yor téléphone Ousmane Sonko yi, comprendre duñu loolu. Il faut que ñuy wax ak panafricains yi aussi. Ñoom ñëpp ils se sont plaints, dañ ma ko wax, ñu ne ma ñun franchement ñun Sénégal moo ñu gën a intéressé sax suñu dëkk yi. Li xew Sénégal dafa am importance ci ñun, parce que Sénégal dafa am nu mu taxawee, am fu ñu ko teg, am dayo bu rëy ci sous région bi. Dafa am bët bu ñu koy xoolee, am weg bu ñu ko weg boo xam ne bu Sénégal basculé wul, bu Macky Sall demul, ñun li ñu bëgg suñu réew yi duñ ko am. Ndax Macky Sall mooy kàngam bi nga xam ne franc-maçonnerie bi nga xam ne moo téye Afrique, franc-maçonnerie bi yëpp léegi Macky Sall mooy patron bi. Afrique yëpp, la loge franc-maçonnique bi nekk Afrique, waxuma la Afrique de l'Ouest sowu jant de Afrique tout entière, Macky Sall moo nekk ci bopp bi, moom la fa Emmanuel Macron teg. Donc bu ñuy dagg bopp bi rek lépp di daanu. Mais yéen xamu leen ko. Màggal ak gàmmu ak sant ak cëriñ moo leen gën a ñor ak ñu ngénte ko ñu kenn xamul ak bis bu ñuy siyaare ko tabaxi jumaa ki inauguration seen tappale yooyu, may jógu leen xeex. Fépp lañ may wooye ñoom ñëpp des têtes de pont. Am na ñoo xam ne sax temps yi dinañ génn, ils feront des lives synchronisés. Tous les leaders panafricains ñoom ñëpp on coordonne avec. On est en train de préparer benn combat boo xam ne vous allez voir. Mais nag duñu leen ko defal. Ah, man maay wax ak ñoom, maa leen ne man maay dëkk ci réew mi, maay sénégalais, du ngeen def dara lu dul sénégalais yi jóguñu. Man maa leen wax lu ngeen mën a envisager, li ngeen may wax yëpp, lii dinaa ko wax, lii duma ko wax. Tant que sénégalais yi jóguñu massivement xeex, yéen du ngeen jël benn risque du dugg Sénégal di ànd ak ñoom di xeex. Ndax nit ki boo koy dimbali da nga koy fekk muy dimbali boppam. Mais da nga koy dégg muy wax wolof wala mu jaxase tout ça. Non, il faut que ki yor micro bi, il est bien Diallo, il est formidable, hein. Il a la voix, il a la rhétorique, tout ça, mais na ci nay alterne français wolof, une minute 2 minutes wolof, une minute 2 minutes français, expliquer. Le monde entier regarde le Sénégal, mais sénégalais yi xamuñu lu Sénégal représenté. C'est dommage que yéen sénégalais yi xamu leen Sénégal, xamu leen bët bi ñuy xoolee Sénégal ci biti, ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp, xamu leen ko parce que demu leen, dikku leen, amu leen ay réseau, xamu leen dara. Màggal ak gàmmu ak cant ki tabaxi jumaa ngeen xam ne ki joxe addiya ki siyaare, loolu képp ngeen xam, tëju ci seen biir, xamu leen àdduna. C'est dommage. Mais man mi wax ak ñoom à l'international, di discuter ak ñoom, di échanger ak ñoom, di réunion ak ñoom, ñoom ñoo leen gën a pare, ñoo leen gën a dee. Ñoom mënuñu comprendre. Ñoom li ñuy wax mooy sénégalais nañ jóg, ñu dugg ci ànd ak ñoom, ñu xeex Macky Sall jëlee ko fi, parce que Macky Sall n'est pas l'ennemi du Sénégal seulement. Macky du noonu Sénégal, noonu Afrique gépp la. Ndax lan? Loge franc-maçon bi mu nekk, bi mu bokk, nga xam ne léegi def nañ ko kàngam, léegi kàngam. Je sais pas si Diallo est limité en français ou pas, mais en tout cas, il faut qu'il fasse des efforts. Il est bien, hein? J'ai rien contre lui. Bon, voilà, après, dañuy wax suñu xalaat.
Indil ko li nga xam ne moom la panafricain yi di xaar, parce que Ousmane Sonko du Sénégal kese. Sénégal moo gën a tuuti ci li Ousmane Sonko war a defar. Ousmane Sonko dafa war a defaram, dafa war a àgg ba Mali, Guinée, Burkina, Mali, Niger, dem Ghana, Côte d'Ivoire, Abidjan, dem. Mais loolu ñoom yéen li ngeen xaar ci Ousmane Sonko, ñoom ab jeunesse Afrique bi loolu la ñuy xaar ci Ousmane Sonko. Donc ñoom ci lañ bokk. Dañu war a wax làkk boo xam ne comme français fi nekk, bu ñu ko waxee ñoom dinañ ko comprendre. Lu ñuy wax lu dal Ousmane Sonko, ñu koy filmer di ko wax ci français, ñoom ñu koy dégg, ñuy xam li xew, parce que ñoom tam ci xeex bi la ñu bokk. Loolu Diallo daf ko war a xam, du yor Facebook Ousmane Sonko dafa war a xam loolu. Ousmane Sonko dafa war a xam loolu. Il faut que loolu El Malick Ndiaye moo ko waroon a xam. Li may wax nii, El Malick bi yor communication bi moo ko waroon a xam, mais xamu ko. Ma ngay sol koppati grand boubam yu rëy, naan maa ngi grande mosquée, damay joxe 1000 francs jëm Tivaouane, damay seeti ci sëñ Maodo, damay man taalibe Cheikh la, sama sëriñ bi ma nga ci Asfiya. Yi fi tappaleen yooyu, ñun ay daayira ki ay tareexa taxuñoo jóg. Li ñuy xeex c'est panafricain. Mais El Malick Ndiaye moom ay tareexa lay dox ak sama sëriñ grand boubam ki mel ne sëriñu Awsa, xamul communication, naan dañuy jaay bracelet. Jamono bi nga jaay bracelet, Ousmane Sonko nga ci ñibbi Dakaram ko ci caravane am, ñu di ko gazé, di toj, di dóor. Démb ñu rey benn nit Kolda, nga ne yow da ngay jaay ay bracelet. Vous vous rendez compte? El Malick Ndiaye, jour bi ñu war a taxawee Sénégal gi war a teg Ousmane jóg, Ousmane Sonko nañ daje Dakar, nga war a préparer nit ñi ci combat xeex, ngay jaay ay caq ki ay lam. El Malick Ndiaye, ngeen xeex communication bi yëpp yàq ko ci ay jaayi bracelet. Ñu ne ma wuy dañoo soxla xaalis. Après buñ soxlaa xaalis, ngeen woon nit ñi ne leen dañuy xeex, génne leen xaalis. Dañoo parti bi dafa soxla xaalis pour financer ko, yéen a koy financer. Dañoo war a combat, dañu soxla léegi nit ñi joxe, parce que ba ngeen dalee laaj ba léegi nit ñaa ngi joxe. Mais ñuy xeex ngeen jaay ay bracelet, nit ñi war a dem ci front bi xeex, ngeen jaay ñebbe ki ci. Mais c'est incroyable, ils sont pas sérieux. Da nga naan ñii est-ce que duñu ay noonu Ousmane Sonko? Est-ce que Sonko la ñuy liggéeyal, entourage Ousmane Sonko? Est-ce que duñu ay toobu Macky Sall? Doo xam seen communication, seen i coli nag, seen ay priorité. Ousmane Sonko moo nekk ci mbedd mi actuellement, mi ngi ci gaz lacrymogène, mi ngi ci tàngoor yi ak jamono yii. El Malick ma nga ca plateau télé yi ñu climatisé, mu sol koppateem di wax rek, yaakaar ne wax mooy tax Ousmane Sonko fal. Kenn ku ne toog fi nga toog, ñun ñoo ciy sonn, ñun ñooy communiquer pour yëkkati nit ñi ñu xeex. Mais ñoom kenn du ci waxi xeex, toog ci plateau yi, Tivaouane laa bokk, Touba laa bokk, Ndiassane laa bokk, maa ngi joxe 1000 francs ki nañ jënd ay bracelet, patati patata. Soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Ñun li ñu soxla mooy ñu yëkkati nit ñi ñu jóg xeex yi. Amul fukki wax, benn wax moo fi am, jóg xeex moo fi am. Kon loolu laa doon ubbee, muy yóbbante boo xam ne suñu mbokki panafricains yi, les leaders panafricains yi may waxtaanal ci suñu panel, ñoom ñoo ma yóbbante lii, ma ne dinaa ko wax ci sama live. Ñu ngi préparé nag def benn live panafricain boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk ak ñoom, ñu génn jël position ci lii pour jàppale Ousmane Sonko, teg ay stratégie yoo xam ne bu fekkante ne gisuñu lu ñu xam ci Sénégalais yi, stratégie yooyu la ñuy teg. Mais stratégie yi mënuñu ko teg. Man maa leen ne bu ñu def dara, man d'accorduma, parce que man gëmuma loolu. Man xam loo xam dama ko gëm. Man dama gëm responsabilité, mooy wareef. Man dama gëm wareef. Man li ma war a def yoonu Yàlla nekku ci. Samay wareef Yàlla bu mu ci dugg, yoonam nekku ci, dama bàyyeeg sama bopp. Samay wareef yoonu Yàlla nekku ci. Su ma demee nag ba lott ci samay wareef ba nga xam ne ajootul ci man, su boobaa laay soxla Yàlla. Waaye lépp loo xam ne war naa koo man ci sama xel ak sama doole ak sama fit, soxlawuma ci Yàlla, maa koy lijjanti sama bopp ba tëj ba lott ci Yàlla soog a ñëw. Loolu mooy responsabilité. Man loolu laa gëm. Man Yàlla du ma def fu mu tourné di ko woo, ndax yabuma ko, nekkeewu fi loolu. Dafa am lu ma man loo def loo ma ko, jox ma xel mi, jox ma doole ji, jox ma lépp, jox ma làmmiñ, làggilawu ma, def ma dara. Ma am lu ma tëj ci sama dund, ma war koo mën a régler sama bopp, may toog di xaar Yàlla. Kooku yab Yàlla la. Man loolu du ma ko def. Dama responsable, man damay xeex ba sës soog a woo Yàlla, mais du ma ne bëri di woo Yàlla. Contrairement ak sénégalais yi, foo leen fekk Yàlla baax na, Yàlla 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 du leen defal dara. Loolu laa gëm, moo tax ma ne panafricain yi du ngeen dugg Sénégal, du ngeen ñëw xeex bi, du ngeen ci tab bi tant que sénégalais yi xeexuñu. Mun leen ñëw di xeexal sénégalais, loolu dafa yomb. Même bu ngeen ko xeexoon tey yéen panafricains yi ba Macky Sall jóge fi, bu ëllëgee ku mel ne Macky Sall dina fi ñëwaat, parce que sénégalais yi amuñu fulla gu toll ne ñu xeex seenu xeex mu saf sap sap sap, ñii dund dund, ñii dund dee. Ba bu ëllëgee ku ci faloote ci loolu, boo ñëwee di nga xam ne réew mi du réew mu ñu caaxaane. Ku fi nar a caaxaan, sénégalais yi futteeku fudd sa ndigg xeex ak yow, nga rey leen wala ñu rey la. Tant que loolu amul ci réew mi, réew mi du baax. Man leen loolu nag sénégalais yi ñoo koy xeex. Tant que jóguñu takk seen fit, jël seen bakkan teg ci ko taabal ji, xeex ak Macky Sall ba mu laaj ndimbal, ngeen soog a ñëw fekk si leen ci biir xeex bi, ñoom sénégalais yi, yéen panafricains yi kenn du dugg Sénégal. Man maa leen ko wax. Ndax ndimbal da cay fekk loxol borom. Nit kenn du ko dimbali te dimbal boppam toog na yàcc.
Sol ay caayaaki, dajale ay addiyaaki, sol ay kaalaaki, ay guruse ki nekk ci jàkk yi, tabaxi jumaa ki jàkk ki di inauguré. Maa nga Tuuba ak maa nga Tiwaawan, damay siyaar rek, damay gàmmu bisu diw bii, bis ku nekk yor say bis ngeen di fottosu ba naan réew mi neexul, réew mi doxul, ceeb bi dafa seer, dund bi amul, faju gi amul, liggéey amul, gaal yi nit ñaa ngi dee, nawet bi baaxul, amuñu mbay. D'accord, waaye teewu leen seen programme yi, gàmm yeeg màgg yeeg cant yeeg bis yi du jeex. Kenn xeexul. Bu ngeen jógul xeex nag, kenn du leen dimbali. Kon na ngeen ko xamee lool, yóbbante la. Man nag xeex bi ci laa nekk boobu ba léegi, ci laa leen woo bés bu ne. Saa yu ma laay xeex laa leen wax, man waxuma leen dara. Su ma leen joxee ay information tamit ci li xew ci réew mi, la koy topp mooy xeex. Xeex, man xeex laa gëm, moo fi jëlee Macky Sall, mooy soppi réew. Ousmane Sonko jóg na Ziguinchor, Goudomp, Tanaf, àgg démb Kolda, ñu ne ko du fi dal, baare circulation, baare ay otoom, sànni ay lacrymogène, dóor ay balu fetal, rey nañu benn nit, mu dolli ko ci liste bi. Léegi loolu lu normal la ci réew mi, loolu moom duñ ci taxaw di ci wax di mette loo ko bëtt ki ay Yàlla na Yàlla yërëm, yooyu moom dafa xew yi. Léegi miin nañu rey gi. Macky moom léegi am na autorisation di rey ak Moussa Fall ki loolu moom léegi moom nangu nañ ko ci réew mi, yéen a ko nangu nag, nangu ngeen ko. Bu fi kenn jaale kenn, bu fi kenn bëtt ay bëtam di jooy, bu fi kenn def ay post naan rey nañu diw ak bal lañ ko dóor rek, ci dënn lañ ko dóor rek, balu fetal, yooyu moom léegi nangu ngeen ko, yéen a ko nangu. Léegi Macky léegi am na permis pour mën a rey, nangu ngeen ko, bu fi kenn wax ndax jóguñu xeex. Voilà, nangu ngeen ko kay, bisimilah. Démb rey nañ kenn Kolda, Tamba daañu fa dana am ñu fa dee. Diggante Tamba ak Fatick ak Kaolack dana am ñu bari ñu fi dee. Mais parce que ni ñu war a xeexee la ñuy xeexul. Kolda amuñu ay lacrymogène, astafurla, amuñu ay cocktail molotov. Li may wax ci cocktail molotov, Sénégal gépp di ko wax, waa Dakar jàngal ko, ñëpp xam ko. Ziguinchor, Kolda ñoom préparé wuñu pour ay cocktail molotov, ña nga toog di xaar rek naan ataaya. Léegi maam toog na yàcc na yasar, jàmbaar lañu, waaye jàmbaar ci loxoy kese waxi kese déet, xeex dañ koy préparé. Kaffrine war ngeen am ay cocktail molotov, Tamba seeni cocktail molotov, yéen ñëpp ba Kaolack fépp, Mbuur yëpp ngeen préparé wu ne di ngay toog te bu Akhenaton live ngeen ñëw déglu, bu leen attaqué ngeen kii ñu dóor leen ay bal ngeen jaaxal. Mais camion yi leen it kii ñoom oto yi ñu yéeg, il war na fekk oto yi benn du daw, cocktail molotov yeeg RC yeeg yëpp seen pneu yi ngeen bëtt oto yëpp, seen pneu yi su ngeen bëttee seen oto, pneu oto yi dootuñu daw. Ousmane Sonko féex dem dox doxam, parce que oto yi bu ñu paanee rek be du ñu taxaw, dañuy dellu caserne ñoom ñëpp, ngeen taxaw di leen seetaan parce que préparé wu leen. Damay wax bay bëgg a dee, bala ngeen a jóg Ousmane Sonko jóg, mais bu Ousmane Sonko jógul ngeen di nelaw, du ngeen préparé. Xeex dañ koy préparé, ut say cocktail molotov, ut say jumtuwaay, ut say masque, ut say casque, ut say kagul taxaw. Sénégal gépp kenn ku ne war nga am ñaari kagul tey. Sénégal gépp jeunes yëpp ku ne war nga am ñaari kagul, am ñaari masque, am sa sac à dos booy sol gi sa ginnaaw, def ci sa 10 cocktail molotov. Sénégalais bu ne taxaw xeex ak ñoom, ut say lance-pierre, sa ñaari paire lance-pierre, bu bii dam ne nga jël bii, ut say balu plomb teg, ut say siwo peinture def duy ko ci ay mbuus, siwo peinture à huile, def sa sac à dos. Kenn ku ci nekk ci yow lii da nga ko war a yore, def ko wékkoo ko ci sa sac, taxaw dem ci front bi di xeex. Da ngay toog ba mu agsi Kaffrine ngeen toog di wax, mu ñëw Tamba patriote yi waa Pastef yi toog di wax, parce que waa Pastef yi mënuñoo xeex, xamuñu nu ñuy xeex. Da ngay wax bay bëgg a dee, ay tapet lañu, say wax ak ñoom sax ci panel duñu wax, ay mboqat lañu. Amuñu fit. Ñii xeex ñëpp duñu ay responsable Pastef, duñu ay membre Pastef, sympathisants yi ñooy xeex, mais militants yi xeexuñ, sympathisants yi ñooy xeex, ñoo gëm xeex. Benn militant buy xeex ay mboqat lañ. Du yërëm policiers yi ñu leen di jàpp, wala bu ngeen leen jekkoo ngeen de leen yërëm. Kon ne leen ci lan rek di xeex ci ay sentiment. Nit kuy xeex du am sentiment, amul policier, amul gendarme, ku ngeen ci jekku na dee. C'est tout, parce que ñoom bu ñu leen jekkoo dañ leen rey. Ay fetal lañu yore, uti leen ay fetal comme ñoom, jàkkaar la ñoom. S'il le faut ngeen ut fetal comme ñoom, ku tiré ngeen tiré.
Wax gi dafa bari, wallahi wax nga dëgg. Yéen ñii bind naan wax gi dafa doy, wax gi dafa bari, wax ngeen dëgg, mais nooy def? Lan laay def? Su ma waxul ñu ne ma il faut nga wax, ñi may woo su fi nga génn wax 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 wax, su ma waxee du jëriñ dara. Wax gi dafa bari, wax na dëgg, dama koy bàyyi, jëf rekk fa des. Wax gi dafa bari, li tax wax ji bari mooy ñi war a jóg, boo waxee ba noppi ñu dégg te xam ne lii la, jóg taxaw xeex, ñoo jógul. Damaa wax a wax a wax a wax a wax a wax ba waxu, léegi wax gi il faut ñu bàyyi ko. Waaw, dañoo war a xeex, mooy dëgg, mais ana ñuy xeex, ana ngeen? Ana ñu? Dañoo war a xeex. Xeex bi, Ousmane Sonko dafa jóge Ziguinchor taxaw def déclaration, Sénégal gépp di ko dégg, àdduna bi yëpp, mu ne maa ngi jóge Ziguinchor dellu Dakar, ndax xeex bi Dakar la. Combat final mooy xeex bu mujj bi, Ndakaaru lay amee ji. Na ma képp koo xam ne gëm nga projet bi nag, ma nañ daje Dakar. Waaye bu ñëpp dem, na ngeen xaaju, ñenn ñi dem Dakar, ñenn ñi toog seen dëkk yi, ndax xeex bi Sénégal gépp lay doon. Waaye Dakar lay gën a méttee, mais Sénégal gépp ay xeex. Lii la wax, yéen ñëpp ngeen di dégg. Comme da ngeen a gaaw a fàtte, il faut ñu fàttali leen loolu. Bi mu koy wax Ziguinchor ne nag danaa jóge fii dellu Dakar ci yoon woo xam ne maa koy rëddal sama bopp, jaar fa pour dellu Dakar, du ma jël avion bi yoon. Jóge Ziguinchor def le contournement. Yéen ñi nekk noor beeg yooyu xamu leen yoonu Ziguinchor. Ziguinchor ñaari yoon la am ci suuf, mooy bac bi traverse Gambie Sénoba ak contournement par Tamba. Comme bi Ousmane Sonko dem Ziguinchor, dafa ñëw ba ci bac bi, ci pont bi léegi nga xam ne baga fa nekkoon, mu taxaw ca affiche bagu Gambie bi, wax leen ne traversé naa Gambie pour dem Ziguinchor. Foofu la jaar bi muy dem, mais bi muy dellu si jaaru fa, dafa contourner bi yoon, duggul Gambie, jaarul Gambie, dafa wër ndomba Gambie. Te booy dem Sénégal, jóge Ziguinchor bëgg a dem Sénégal te doo jaar biir Gambie, il faut que nga jaar fii Ousmane Sonko jaar, mooy Goudomp, Tanaff, bu yokk na ci Kolda, daal di dugg Tamba, remonté Kaffrine, soog a dem Kaolack, dem Dakar. Yoon boobu mooy yoon bi ñëpp di jaar pour dem Dakar, bu fekkee da ngaa jóge Casamance, Ziguinchor, te bañ a dugg biir Gambie. Lii de la Ousmane Sonko ne moom laay def, danaa ko def nag, saafonteeg askan wi ci yoon wi. Dëkk bu ma dugg te mu soob ma, mu neex ma, danaa fa taxaw waxtaan ak askan wi, saafonteeg ñoom, continuer Ndakaaru laa jëm, waaye fu ma neex taxaw. Kuy tukki kay, dëkk bu la neex taxaw, bu dëkk bu la neex fanaan, dëkk bu la neex wàcc fa saw, dëkk bu la neex wàcc fa julli, bu la neexee nga fanaan fa, yaa moom sa bopp. Liberté lañu wax ci réew mi, ñu ne duñ ko may Ousmane Sonko. Mu tàmbalee Goudomp, amul problème. Mu tàmbalee Tanaaf, amul problème. Mu dugg Kolda, tey ngeen dee. Waxoon naa leen ko ne leen bu duggee foofu te entre Tamba, Kolda, Kaffrine, bu xasee ba dugg foofu rek ñu commencé door ay bal, parce que Macky Sall ak Antoine Diome ñoom daje nañu réunion bër ci biig ba Ousmane Sonko départ démb ci guddi gi, ñu ngi réunion ñoom. Toute la journée ñu ngi réunion pour lan? Nañu jóg yónni suñu ay moyens, jël ay bal, commencé sànni lacrymogène, tas mbooloo mi, yàq tukki bi nga xam ne mi ngi koy tukki jëmale ko Ndakaaru. Bi ñu àggee Kolda la ñu rey nit. Ba Ousmane Sonko sol tool tollee Tanaaf xawma Goudomp la leen avertir, parce que il est informé, xam na li xew, ne leen ñi ngay pëcc pëcc, waaye gis nga bu ñu àggee Kolda duñ ñu may jàmm. Ousmane Sonko li xew Kolda wax na leen ko Goudomp te àggagul Kolda, xam na loolu, ndax seeni plan bu ñu nasee ba noppi dañ ko koy wax ci saase mu xam lépp, moo gën a ëpp information Macky Sall. Mais ñi déggul Ousmane Sonko mooy yéen ñi ko àndal, wala ñi gëmul Ousmane Sonko mooy yéen ñi ànd ak moom, wala ñi Ousmane Sonko jaralul xeex mooy yéen, parce que wax naa ak yéen ba tey. Kon ñi nga xam ne nit ñi comprendre ñu Sonko de, voilà, je ne suis pas sûr que les gens comprennent bien Sonko. Comprendre ñu, dañ koo fan. Xam nga fan nit ak xam nit ak bëgg nit bokkul, ñoom dañ koo fan, mais dégluwuñu ko, xamuñu li mu bëgg. Ñi ko ci xamee ku si néew amuñu fit. Léegi nag panafricain yi liñ ma yóbbante ci yéen na ma mooy tax xeex bi jeex, ñoom ñu mën a ñëw dugg si mu jeex. Panafricain yi, maliens yi, guinéens yi, gambiens yi, Burkinabé yi, centre africain yi, nigériens yi, béninois yi, li ñu ma wax ci seen panel bi, ñu ne ma yéen il faut ngeen teg stratégie ci xeex. Man leen lan lañ war a def? Ñu ne ma bi ci guddi biñ gisee ñu sonal Ousmane Sonko bi amee ku dee Kolda ci guddi gi, ñu def réunion. Moo tax may live tey, mais man dama doon live bi pare naa ci. Ñu ne ma Macky Sall dafa am plan. Bi Ousmane Sonko tegee plan am na damay jóge Ziguinchor jaar fii jaar fee dem Dakar, Macky dafa teg plan ci kaw plan Ousmane Sonko. Man leen waaw. Ñu ne Ousmane Sonko dafa annoncé ne moom le combat aura lieu à Dakar. Dakar fa la xeex bu mag bi amee, xeex bi nga xam ne mooy wàcce Macky Sall Dakar lay amee. Loolu Ousmane Sonko wax. Man leen waaw, loolu la wax Casamance. Ñu ne ma voilà. Bi mu waxee loolu ci la Macky Sall ut plan boo xam ne dafay ñëw pour faagaagal plan Ousmane Sonko pour wàcce Macky Sall ci Dakar. Ma leen waaw, loolu tax ngeen wax ko. Ñu ne ma bi Macky Sall xamee loolu dafa jóg moom Macky Sall ut beneen plan boo xam ne mooy faagaagal bu Ousmane Sonko. Yow mi naan boo ñëwee da ngay dal sama kaw, dama lay faagaagal ca njëlbéen nga bala ngaa agsi. Fa ngay jaar, yoon wa ngay jaar pour agsi faagaagal ma, du ma la bàyyi nga ñëw. Te loolu mooy xel. Man soo ma nee danga may rey, danaa la bis sàngam naa la rey, balaa bis baa ñëw ma sàkkal la pexe. Dofuñu, wax nañ dëgg, Macky doful, il a parfaitement raison. Ousmane Sonko moo mébét, moo wax ne fii laa jëm, su ma ñëwee Ndakaaru Macky da nga xam ne du ma sa morom. Macky ne ko bala nga agsi Ndakaaru ma jéem laa faagaagal ci yoon laay dammee say tànk, ba booy agsi Ndakaaru da ngay laaj ji lafañ ngay doon. C'est de bonne guerre, dañuy xëccoo, wax na dëgg, Macky a parfaitement raison, je suis d'accord avec Macky Sall, d'accord naa ak Macky Sall. Nit du ma tëkku am doole bu duggee Ndakaaru ma sonn ca àll ba laa ko dammee ay tànkam ba du agsi. Moom ci loolu la Macky Sall nekk. Panafricain ñoom ko xam nga malien ñoom duñu ay làppato, amuñu ay sëriñ ki ay gàmmoo ki màggal. Ñu ne ma Macky est intelligent, il va casser Ousmane Sonko là avant qu'il n'arrive à Dakar. Ousmane Sonko risque d'arriver à Dakar avec des béquilles. Ñu ne ma ah, ñu ne ma oui, ñu ne ma Macky il est intelligent, day damm tànk Ousmane Sonko bala mu agsi Dakar. Ñu ne ma bu Ousmane Sonko buy dugg si Dakar day soox wala ay beeke la yor, beeke du man dara, laaj lay def. Mu ne ma, ma ne ko ah, ñu ne ma waaw, man leen li ngeen wax c'est pas mal, ah li ngeen wax c'est vrai. Ñu ne ma maintenant loolu nag il faut que ñu soppi ko. Ousmane dafa teg xel, Macky teg xel ci kaw Ousmane, Ousmane dafa war a tegaat beneen xel ci kaw Macky. Ma ne ko ah waa léegi ban xel la ñuy teg ci kaw Macky? Ousmane teg xel, Macky teg xel ci kaw Ousmane, Ousmane war a ñëwaat tegaat xel ci kaw Macky, parce que tegante xel la. Man ne ñii dofuñu de, ñii kay maa ngi soog a xam ndax ñu mën a xeex Maliens yi, Burkinabé yi, Béninois yi, Guinéens yi. Maa ngi soog a xam lu tax ñii ñu mën a foqati seen réew yi, xeex ba jot ci seen réew yi. Ñii parce que ñoom amuñu ay mag ñu baax, amuñu ay sëriñ, amuñu ay gàmmoo ki màggale ki làppatoo ki daayira ki yu kenn xamul. Ñii nag, ñii la ñoo war a nekk ay sénégalais. Man na léegi Ousmane teg na plan, Macky teg plan ci kawam. Léegi ban plan la Ousmane war a tegaat ci kawam? Ma di leen déglu de. Ñu ne ma plan bi Ousmane Sonko war a teg ci kaw plan Macky bii mu teg muy faagaagal ko ca biir Ndakaaru, biir Sénégal bala mu agsi Ndakaaru, te mooy nii ñu commencé def. Gis nga escadron GIGN, escadron BIP lañu yónni fi mu toll nii ak ay policiers ñu seq Ousmane Sonko tànc ko, duñ ko may bain de foule parce que mbooloo mi génn mooy déranger Macky Sall ak tubaab yi, bëgguñu mbooloo mi génn. Te su naree insister daañu rey, te buñ naree rey dañuy jàpp Ousmane Sonko, exfiltré ko, génne ko, yóbbu ko Ndakaaru këram directement, déposé ko fa, ndax bëgguñu mu jaar ci dëkk nit ñi génn. Mu ne ma Kaffrine boo moytuwul fa lañ koy yëkkatee foofu, def ko ci seen oto yi, yóbbu ko Ndakaaru direct. Duñ ko bàyyi mu nekk ci àll bi fu ne mu taxaw fa, Sénégal gépp génn, muy nekk gàcce ci Macky Sall tubaab bi. Loolu la ñuy bañ, daañ ci rey ay nit. Man mu ne ma lii mooy plan Macky Sall bu mu teg ci kaw plan Ousmane Sonko. Moo tax ngeen gis ñu commencé ko ngemb tànc ko. Démb ci guddi la ma ko panafricain yi wax, africain yi, jeune africain yi. Bi loolu amee ma leen léegi lu ciy pexe? Ñu ne ma comme Macky Sall day bañ xeexu Ndakaaru bi am, muy faagaagal Ousmane Sonko ci biir réew mi bala moo agsi, yéen ñi nekk Dakar, ma leen ah, ñu ne ma yéen yéenay tàmbali xeex bi Ndakaaru, ndax Ousmane dana woon nañ daje Ndakaaru, Macky ne du ma xaar nga agsi xeex di am. Nee na ñu ne ma nag, ñu ne ma waa Dakar nañ jël beneen plan teg ko ci kaw plan Macky. Macky Ousmane dafa teg, Macky teg ci kawam. Na waa Dakar yi ànd ak Ousmane Sonko yëkkati waat teg ci kaw Macky, na xeex bi déclenché wu Dakar tout de suite, bu ñu xaar Ousmane Sonko bu mu agsi. Man leen ah, ñu ne ma oui, ñu ne ma pour Ousmane Sonko am jàmm la ci yoonam bi mën na ñëw Dakar, il faut que waa Dakar xeex, waa Mbour xeex, waa Thiès xeex, ñu baare foofu yëpp ba Diourbel ba tout ça, ñu bloqué Sénégal yëpp. Mu ne ma il faut Sénégal bi yëpp jóg xeex, Kaolack na ñëpp jóg xeex simultanément. Ma ne ko mais ñun loolu après la woon, bu Ousmane Sonko ñëwee Dakar lañu ko war a tàmbali. Ñu ne ma waaw, loolu moo nekkoon li ñu waajal ci jàmm amoon, ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñëw, mais comme ñu ngi koy faagaagal di ko bundu xataal te ñu bari dinañ ci dee bala mu ak si Dakar, Commencé leen xeex bi, anticiper leen, bu leen toog di xaar. Dakar jóg leen, Guédiawaye, Pikine, Kër Massar, Tëngéej, Bargny, Mbour, Yène, Malika, Tivaouane Peulh, Tivaouane, Thiès, Diourbel, Njaaréem, Mbacké, na ñëpp jóg, Kaolack, Fatick, mu ne mën na Sénégal gépp jóg, même Ziguinchor jóg leen. Ñag yee ko wax de, nee na xeex bi na nekk fépp, na ñëpp jóg bis naka tey moment bi may live nii. Nee na soo paree live Sénégal gépp war a boy, fépp war a takk lacrymogène fépp. Ma ne ko may leen lu tax ngeen de, may leen loolu bu ñu ko defee ban njëriñ lay am ci Ousmane Sonko nekk ci àll war a agsi. Xam nga ñag yi lu ñu ma wax, ñu ne ma yéen xanaa du ngeen seetlu, xanaa yéen du ngeen ay nit. Ma ne ko ah, ñun yaakaar na ñun ñoo gën a muus ci Sénégal, ñu ree ba daal, ñu ne ma oui oui on sait, yéen Sénégalais yi xam nañ ne yéen ay ñag, vous nous appelez les ñag, yéen pour yéen yéen ñu gën a civilisé, yéen ñëpp fit, yéen ñu dàq solu, yéen ñu gën a rafet ay jabar, yéen ñu gën a xam, yéen ñu dàq jàng. Mais ñun nous on sait ça, mais ñun nous on rigole de vous. Ñoom nee na ñoom dañuy rafet ñun quoi, nee na ñun ay làppato lañ quoi, ñun dañuy yaakaar ñun ñoo gën a muus ci àdduna bi, ñëpp fit ñëpp. Ñu ne ma toi on aime bien parler avec toi, pourquoi? Parce que tu poses des questions. Ñu ne ñoom bëgg nañu wax ak man parce que man dama leen di laaj, maa ko tey de, dama li ñuy wax yëpp xam naa ko, mais dama leen pat di leen laaj. Suñu waxee rek ma toog question, waa lu tax léegi nu ñu war a def kër kër, ñu may jox seen i xalaat. Ñu ne ma bu ngeen déclenché xeex bi nii, Dakar, Mbour, Fatick, Kaolack, Thiès, Tivaouane ak département Dakar yëpp, Louga, Ndar, Matam, Tamba, Kaffrine, Kédougou, Kolda, même Kolda bi nga xam ne am nañ ko dee démb, tey dañoo waroon a xëy xeex. Donte Ousmane Sonko génn na Kolda, mi ngi doon di dem Kolda, da ngeen war a xeex tey yéen ci ginnaaw Ousmane Sonko. Kolda dafa war a boy, dañ leen rayal nit. Ñu ne Kolda doit être en feu actuellement tey. Kolda dafa war a nekk ci xeex bu saf sax, ñu te ay cocktail molotov. Ziguinchor dañu war a xeex actuellement nii, fépp a war a tàkk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que su ñëpp xeexee, Macky Sall amul policier yu doy, amul gendarme yu doy, amul cocktail molotov yu doy. Pression bi dina metti ci moom, metti boo xam ne dootul tal Ousmane Sonko, parce que fépp ay tàkk te amul ay moyens, amul ay jëmtuwaay yu doy pour mën a fay tàkk-tàkk yi Sénégal gépp. Su ko defee Ousmane Sonko day féex, ñi nekkoon topp Ousmane Sonko dañuy wàññeeku, ñu yóbbu leen feneen, Ousmane Sonko mën a doxal jublu ci dem Dakar bi. Ousmane Sonko buy dugg Dakar day fekk Dakar di tàkk, xaaratuñ ko moom, dañoo anticiper, dañoo jiital xeex bi laata Ousmane Sonko di ñëw. Thiès noonu, Fatick noonu, fépp fépp fu Ousmane Sonko di jaar, bu fa jaar day fekk muy tàkk jëppët. Ñàggee ma wax lii de. Ñu ne ma ñun bu ñu nekkoon Sénégal tey, Macky abal nañu, yàgg na, jeex na, xeex bi jeex na, yéen xeexu leen. Mu ne ma heure yi waroon na fekk Sénégal bi fépp di tàkk, fépp di boy. Ma ne ko waa d'accord, mais boy bi taal nañu ay pneu, lakk nañu fii, baax nañ. Ñu ne ma nee na, ñu ne ma du loolu, du loolu, ay lakk pneu tout ça baax du, mu ne ma ci la bokk, mais tout ça, qu'est-ce qu'il faut faire? Man leen waa léegi lu ñu war a def? Ñu ne ma gis nañu image tout ça, mais non. Ñu ne ma da ngeen di jóg xeex, dugg ci commissariat yi, dugg ci préfecture yi, dugg ci gouvernance yi, dugg ci caserne gendarmerie yi, xeex ak ñoom, dugg ci seen kii yi, jël seen armes yi, ñoom armes yi ñu yore ngeen jël ko wëlbatiku ko ci ñoom, xeex ak ñoom, dajji commissariat yi, police yi ak gendarmerie yëpp, dugg fa jël armes yi, ñun jël armes yi xeex ak Macky Sall. Ñu ne ma loolu ngeen di def, ay fulu 1000 personnes jubal benn commissariat, boum, dañuy daw bàyyi fa armes yi, ñu dajji commissariat yi, génn fetal yi téye, jublu ak ñoom, jël seen gilet pare-balles téye, oto bu ñu fa fekk ñu taal ko, seen oto yëpp ñu taal ko, nga xam ne du ñu amati oto pour génn. Préfecture yi ngeen taal, gendarme gouvernance yi ngeen taal, gouverneur yi ngeen jàpp, gouverneur yëpp taal leen, gouvernance yëpp, les 14 gouvernances ngeen taal yëpp. Fu ngeen fekk procureur bu leen ko may jàmm, procureur yi, gouvernance yi, préfet yi, sous préfet yi. Ñu ne ma bâtiment administratif, bâtiment état yi ngeen di taal, lakk tëpp, ku ngeen jàpp sotti leen essence ci kawam, taal mu tàkk. Mu ne ma loolu mooy xeex bi, mais pas lakk ay pneu déedéet. Mu ne ma c'est pas ça. Ñàkk yi ñoo ñuy xalal, ñoom ñi nga xam ne Ousmane Sonko da leen a yitteel, ñu bëgg xeex bi ñamali pour xeex. Ma ne leen mën na dugg Sénégal parce que Sénégal yi xeexaguñu. Ñoom ñoo may wax naka mu léegi ñag yi ñoo leen di wax yéen Sénégal làppato yi nan ngeen war a xeexee. Ñu ne ma su ngeen ko deful Daañu jàpp Ousmane Sonko, dañ koy liquider, dañ koy rey. Man leen ah, ñu ne ma dañ koy rey parce que da ngeen a toog di seetaan, toog di seetaan, di xaar Ousmane Sonko mu wax ak yéen. Ousmane Sonko vous parle tous les jours, même nous les ñag là, quand Ousmane Sonko il parle, nous on comprend vite, mais vous les Sénégalais, vous comprenez pas, hein. Vous écoutez, vous écoutez, vous écoutez, mais vous comprenez pas, hein. Ñu ne ñun Sénégalais yi dañuy déglu, déglu Sonko di wax, di wax, di wax, di wax, waaye dégguñu Sonko. Mais ñoom benn yoon la Sonko di wax, ñu xam fan la Sonko bëgg a wax. Ñoom dégg nañ Sonko, ñoom ñag yi. Léegi comme man wax naa ba sonn, faalewu leen ma, dégluwu leen ma, li ma bëgg def leen ko. Léegi ñag yi ñi may waxal, panafricain yi nga xam ne ñoo leen gën a bëgg Ousmane Sonko, ñoom ñoo may wax seeni wax, ma di leen ko jottali yéen, ndax ngeen mën a mesurer seen ñàkk fayda ak seen tappale ak seen yaafuus ak seen làppato gi nekk ci yéen ngeen koy bañ ak seen ñàkk fit. Léegi ñag yi ñoo leen koy wax, ñoom ñag yi ñoo leen ko yës. Lii nag samay wax de, ñoom ñoo ma yóbbante ci yéen. Léegi jël nañu police teg ci kanam, jël GIGN teg ci ginnaaw, tànc Ousmane Sonko. Léegi pour lan? Encadré ko. Li ñu bëgg ngay def, ñooy baliser, ñooy wax fooy jaar, foo dul jaar. Amul ful ku génn ñu gazé lacrymogène, ñëpp daw, kenn du la teertu. Pour lan? Pour pousse la bu ndoxataal la, pour nga teel a ñibbi àgg Dakar, parce que taxaw bi mu taxaw ci dëkk yi la ñuy bañ, ndax mbooloo mi la ñuy bañ mu génn. Popularité Ousmane Sonko la Macky Sall bëggul mu fës. Su insister, taxaw insister, lacrymogène tàkk, dañ koy jàpp yóbbu wala ñu rey ko. Su boobaa yéen a ngi toog di xaar. Xam ñeen ñagi nag nee nañ ma Sénégalais yi dañuy toog di xaar ba ñu rey Ousmane Sonko, ñu soog a jóg di jooy ak bët seen bët. Ñu ne ma ça c'est lâche. Lii mooy li am de. Yóbbante yuñ ma yóbbante, nee naa leen ko wax. Africain yi nekk Afrique soowu jant, dëkk yi ma leen limal, ñoom ñëpp ñoo dajaloo, seen influenceurs yi nga xam ne dañuy wax ak man, may wax ak ñoom, ñoom ñoo ne li ñu gis Sénégal, ñoom lii lañ ci xalaat. Parce que bi Ousmane Sonko ne xeex final, xeex bu mujj bi, xeex bu mag bi nga xam ne moom la ñëpp xaar war a am Dakar, ñoom dañoo tàcc, ñu ne ça y est, c'est fini, le système va tomber, Macky Sall va partir. Ñoom dañoo kontaan ne ça y est nag, léegi ñu ngi préparé ñoom pour dugg Sénégal, Sénégal yi dinañ jóg xeex. Waaye li ñu gis démb Kolda, ñu gisaat ko tey nii Diaobé, ñu ne ma il faut nga génn live. Ñoom ñoo tax may live nii, mais man naru moon live, dama doon seetaan rek, taxaw di leen xool. Ñu ne ma il faut nga live. Toog naan Macky dafa soxor, Macky baaxul, Macky loolu, ku képp ku koy wax Macky Sall ngay liggéeyal. Tolluwuñu fu ñuy waxee ay Macky lii la ak Macky loolu, wees nañ. Xam yoo xam dañ koo xam ba noppi di ko wax, mooy di feesal say bind, feesal suñu ay live, feesal say wax. Am na yoo xam ne soxlaatuñ ko. Macky nii la mel, Macky nii la mel, loolu soxlawuñu ko. Kon ñag yi li ñu wax sénégalais yi mooy ngeen jóg xeex tey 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 tey, bañ a xaar Ousmane Sonko ak si Ndakaaru, parce que ak si Ndakaaru Ousmane Sonko mi ngi aju ci jóg bi ñëpp jóg, Sénégal gépp di xeex, rawatina Dakar. Na lépp tàkk, na lépp boy, cocktail molotov fi na taxaw, lance-pierre yeeg. Ousmane Sonko jóg Ziguinchor, def tournée Ziguinchor, wax ak xale ba noppi, génn dugg bi Ziguinchor, taxaw ci kaw oto, jël benn lance-pierre mbaq xëcc ba mu dang, mu bàyyi image boobu ñu partagé leen ko. Ousmane Sonko di wax ak yéen, ngeen nekk ay làppata yoo xam ne ceetu cëriñ ki violé ay fakk fukki ñaar fukki ji xale benn ki Mbàkke laa sant ki Caw laa sant ki laaya ki siye ki yu kenn xamul, yëfu ñàkk fayda yooyu rek, ay ngàmmoo ki màggal yooyu rek a nekk seen bopp yi. Waaye ñi ngi wax ak yéen ci wax ci xel, di wax ak yéen ci làmmiñ, di wax ak yéen ci jëf, di wax ak yéen ci image, di wax ak yéen ci geste. Ousmane Sonko ngi wax ak yéen ci yëpp, ngeen na yàcc na yasar toog di xool Sonko, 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 Sonko. Bu dee fecc ak way ak ànd ak moom mbumbaay, kenn dàqu leen ko, génn fees dell ci mbedd mi. Boo xoolee nit ñi ci mbedd mi, da nga naan mënta nekk nit ñi bu jàmm amee, nit ñi ni ñuy baree, waaye bu lacrymogène tàkkee doo gis kenn. Man da nga naan ñii yéen façon nit lañ, comme ay jinne, mais mënta nekk. Ñag yi ñu ne mais Sonko li ko topp ci mbooloo te mënu leen a fa jëlee Macky Sall, mais lii problème la ci Sénégalais yi. Ñag yi ñoom mënuñoo comprendre loolu. Ñu ne seen mbooloo yi buñ ko amoon, ñun Afrique yëpp la ñuy defar.
Ñu ne ma résistance bi, il faut que ñu généraliser ko, il faut que Sénégal bi yëpp jóg résister. Warul nekk benn gox kese, warul nekk Diaobé kese, démb Kolda kese, barki démb Ziguinchor kese. Pourquoi ñeneen ñi toog di xoole? Ñag yi ñu ne ma pourquoi waa Thiès, Louga, Kébémer, Tivaouane, Saint-Louis, pourquoi ñuy Matam, ah Ranérou war a su ñuy toog di xoole, Bakel, Kédougou, Saraya, Salémata, Bignona, Oussouye, pourquoi ñoom moment bi ñuy rey seen mbokk yi fële Kolda ak feneen, ñoom ñi ngi toog di xoole? Pourquoi ñuy toog di xoole? Ñag yi ñu ne ma bay pourquoi? Ma leen ah, naa leen wax pourquoi, naa leen demander, naa leen laaj. Di profité man encore une fois di ànd ak ñag ñi, ñag yi lii ñu xalaat te wax ma ko, ma wax leen ko. Man loolu d'accord naa ci, dañ maa convaincre, moo tax ma def ci live bi leen ko wax. Ci loolu laa ànd, ma ànd ak ñoom, gëm li ñuy wax ak stratégie bi ñu ma tegal, mu dugg sama xel, ma xam ne ñii ñu yeewu lañu, contrairement ak li ñu jàpp ne ñoom yeewuñu. Ñooñu gën a yeewu fuuf, ëpp ñu ay fit, dañuy xeex, dañuy dee. Ñoom ñoo ëpp fit Sénégalais yi 10 000 yoon ñag yi. Kon ñoom ànd naa ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñu wax ñu war koo def. Ndax bu ngeen gisee ñag yi, surtout ivoiriens yi, su ngeen gisee ñu fonk Ousmane Sonko, bëgg ko, ànd ak moom, dañoo am benn Alassane Dramane Ouattara seen réew boo xam ne ñi ngi koy xeex mais mënuñ ci dara. Xam ngeen lu tax mënuñu dara? Parce que Alassane Ouattara, France ñoo ko ngemm, armée française ñoo rey ay Ivoiriens ñu doon xeex, génocide lañ def pour mën koo teg. Ñag ñama ko wax de, man leen waa yéen Ivoiriens yéen, vous avez Ouattara quand même. Ñu ne oui, on le combat, ñu ngi koy xeex, mais ñun Côte d'Ivoire dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko manqué. Man leen lan? Ñu ne Gbagbo dafa siiwoon mais dañ ko rey politiquement, jàpp ko ak France ak Ouattara, ñu yóbbu ko CPI, tëj ko fa ay années, mu dellu si, il est faible maintenant. Man leen mais Guillaume Soro? Ñu ne ma Guillaume Soro, il est bon, il est jeune, il est aimé, mais dañ ko exilé, condamné ko par contumace à vie, mëntu teg tànkam Sénégal, Côte d'Ivoire. Mais Guillaume Soro bu tegoon tànkam Sénégal, ce serait le Ousmane Sonko de la Côte d'Ivoire. Mais Ouattara xam na loolu, moo tax mu exilé ko. Ñu ne ma kon yéen da ngeen a am chance am un leader comme Ousmane Sonko mu nekk ci biir réew bi. Ñun Ivoiriens yi amuñu lool, ñoo leen dàq xeex fuuf, ndax ñun xeex nañu 2000, 2002 xeex nañu, dañu xeex Ivoire, Côte d'Ivoire, ay milliers de personnes ñoo fa dee, ñoo ñëpp fit fuuf. Mais amuñu leader boo xam ne tey boo xeexee Ouattara ba mu jóge fi, koo fi teg? Ñoom problème mu njiit bu ñu wóolu lañu amul, parce que Ouattara ak France ñoo déstabiliser lépp. Ñu ne ñu yéen amu leen ba problème, yéen da ngeen a am leader bu charismatique, Ousmane Sonko, c'est l'espoir, yéen da ngeen ko am mu nekk biir Sénégal di xeex. Ñun amuñu ko, ñun ko Côte d'Ivoire. Benn ñaareel bi mooy ñun Côte d'Ivoire suñu naree jóg di xeex ak Ouattara, armée française mooy ñu dóor ay bal. Ma ne ko ah, ñu ne mooy, ñu ne ma ñu armée française ñoo ñu dooroon ay bal, wàcce Gbagbo, jël Ouattara jox ko nguur gi. C'est l'armée française moo xeex, moo génn Abidjan, hôtel Ivoire, ñoom ñoo fa nekkoon, indi ay seen force spéciale française, ñoom ñoo xeex, ñoo dóor, ñoo jàpp Gbagbo. Mais ñu ne ma loolu yéen Dakar ñeme wuñ ko, armée française amul boobu fit, du ko def Dakar mu ko, mais Côte d'Ivoire la koy def, mais du ko def Dakar. Yéen Sénégalais yi du ngeen seetaan loolu, armée française bu génnee benn bal Dakar dina génn Dakar. Ma ne ah, wax nga dëgg, ok, pourtant am nañ fa ñetti base armée française, mais ba ñu commencé xeex ba léegi yéen da ngeen a déggagul benn yoon bu armée française dugg ci xeex bi, da ngeen leen a déggagul ñu wax ci, waxaguñ ci, ñu ngi ñu bàyyi ñun ànd sénégalais. Ivoirien bi ne ma loolu moo tax te ñun Côte d'Ivoire su ñuy xeex rek armée française moo yor suñu sécurité. Ouattara seen loxo la ko jox, seen loxo la ko teg, donte Macky mi ngi liggéey ak France ci ay stratégie, ci ay pexe, mais ba léegi France duggagul ci xeex bi lu dul ay pexe ak ay peut-être di ko conseiller, accompagner ko, ànd ak moom, di ko jox fit, mais militaire français yi duggaguñ ci. Côte d'Ivoire nag militaire français yi ñooy xeex ak ñoom. Gis nga de, 9000 soldats français ñoo nekk Côte d'Ivoire. Xam nga ñaata ñoo nekk Dakar? Xam ngeen ñaata soldats ñoo nekk Dakar? Soldats français yu nekk Dakar matul 1200. Côte d'Ivoire 9000 ñoo fa nekk. 9000 soldats français ñoo nekk Côte d'Ivoire, Sénégal 1200. Gis ngeen différence?
Parce que Côte d'Ivoire mi ngi ci loxo France, ni mu ko téyee moo gën a garaaw ndax Ouattara bi fa nekk. Lii lañ ma wax, ma leen waaw, ba léegi xel nangu na ko, d'accord naa. Ñu ne ma yéen chance bi ngeen am ñun amuñu ko. Ñun bu ñu amoon Ousmane Sonko Côte d'Ivoire, Ouattara abal nañu bu yàgg. Oui, ñun on n'a pas un Ousmane Sonko, on rêve d'avoir Ousmane Sonko chez nous. Nous on rêve, ñun dañuy ñun dañuy jooy, ñu ne bu ñu amoon Sonko Côte d'Ivoire wala Sonko feneen ak feneen, mais kon on en a, mais c'est fini. Mu ne mais yéen vous savez pas, xamu leen chance bi ngeen am yéen Sénégalais yi. Vous ne maîtrisez pas la chance que vous avez d'avoir un homme comme Ousmane Sonko. Si vous le perdez, vous êtes foutus pour de bon, vous les Sénégalais. Oh là là, mon Dieu. Comme ça qu'il parle. C'est comme ça noonu lañ may waxee. Man leen ah Sénégal la ay làppatoo fa nekk, ay taalibe joxe addiya ki fecc sabar ci kanamu sëriñ seg dóori ndigg tëñëx lekki laax ngénte takk jabare ki nappaaje. Sëñ bi daa xewle dañuy inauguré jumaa ji jàkka ji dañ joxe addiya, ña ngay tabax université yi kan xamul ki jàkkaa ki seeni kaala joxe addiya, puus na géej gi fii moo julli ci géej gi fee moo lal mbalaanu wasifa mi dañuy xadale ci stade bi xale yëpp jëg ñoo foofu loolu la ñu am xamu ñoom foofu loolu la ñu xam lii fa am de jóguñu pour xeex. Nappaaje rek, nappaaje am Sénégal. Mu leen Sénégal ñu ne ma oui mais nous aussi ici on nappaaje, ici aussi on nappaaje, mais on sait pas aussi. Man leen fee nag nappaaje rek fee moom ñaari gunóor la, ñaari gunóor bu ñu nappaajante du ñu bàyyi guddeeg bëccëg, ñi ngi ci gunóor bu góor baa ngi ci kaw gunóor bu jigéen ba, nappaaje guddi nappaaje bëccëg, ci loolu lañ nekkee ñoom, ci loolu lañ dëkk. Kon ñàkk yi wax nañ leen li ngeen war a def, wan nañ leen yoon wi, ñi ngi leen di seetaan, ñi ngi seen ginnaaw, ñi ngi xaar ngeen àgg ci xeex bi foofu daañu jóg ñëw dugg ci biir réew mi ànd ak yéen. Mu des nag ndax da ngeen am fulla ak fayda ak fit ak dignité bu toll ne ngeen na ñun kat duñu gàccaal suñu nawle yi nekk ci Afrique di ay ñàkk di ay panafricain ñoo xam ne dañuy xeex ba dee, ñun ñu taxaw lànk làqu ne duñu xeex ndax ay mboqat lañu. Loolu kenn ku ne yaa apprécier sa bopp. Waaye nag lu mënti xew am naa yaakaar ne daañu jóg man ba keroog muy sotti so Sénégalais dinañ jóg xeex, ndax bu ngeen xeexul mooy rey ngeen Ousmane Sonko te dañ koy rey. Ñoom duñ ko fi bàyyi du ko tëj kaso, dañ koy rey, dañ koy liggéey, dañu dem suuli ko. Macky Sall moom loolu la bëgg, rey ko mu suuli ko, ngeen suuli ko du mujj, parce que nee na du ngeen xeex, nee na même su ma rey Ousmane Sonko du ngeen def dara, da ngeen sóob, li ngeen di wax gëmu leen dara, ay sëriñ ngeen gëm ki ay addiya ki ay làppato, ay làppato ngeen. Macky nee na gëmu leen tous, amu leen fit, ay tappet ngeen, dama koy rey du mujj fenn. Waaw, ndax dafa am projet boo xam ne moom la bëgg a taxawal te bu reyul Ousmane Sonko du sotti, da koy rey parce que du ngeen xeex, moo da koy rey ba noppi nag teg li mu bëgg a teg. Lan la bëgg a teg foofu laa jëm, muy deuxième point bi. Deuxième point bi mooy Macky Sall, gis ngeen ko mi ngi dialogue, nee na woo de dialogue yi. Macky Sall saa su dialogué rek mooy am na ndaxaate gu mu bëgg a teg, mais tant que amul lu mu bëgg a teg ci naxaate du dialogue. Bu demee ba dialogue parce que dialogue moo fi sës, mais lépp loo xam ne mën na koo def ci doole da koy def ci doole. Waaye dafa am loo xam ne nag mënoo koo def ci doole, mooy lan? Mooy tuxal ay élection. Gis nga Macky ma sañ naa def lu ne, dàq député, sàcc ay liste, génn fee, invalider liste bi, waaye élection war a am présidentielle, élection yi tànn njiitu réew mi nga ne da nga koy toxal, loolu sañu ko. Pousse na fi sax ay élection locale, élection yi tànn maire yi pousse na ko ñaari yoon, 2014 2019 la woon lañ ko waroon def, 2019 defuñu ko, 2020 defuñu ko, 2021 defuñu ko, mu toxal élection municipale yi ñaari yoon ba 2022 janvier 2022 la koy soog a def.
Kon xam ngeen ne Macky sañ na lu ne. Élection yoo xam ne askan wi ñooy tànn ay maire, Macky Sall pousse ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Depuis 2014 la ñu faloon maire yi. 2014 boo ci doolee juróomi at muy 2019 ñu waroon a yeesal seen pal, Macky ne du am, aj ko, dàq ko, dàqate ko ba 2022 la koy soog a def. Ñetti at après mu tuxal ko. Élection législative yi bëggoon na ko parce que xam na ne du jàll, waaye bu ko defaatoon mu flagrant, mu bës tànkam ne naa leen jox député yi, élection député yi, waaye présidentielle bi dama koy pousse. Projet bii moo nekk ci bopp Macky Sall. Pousse na local yi, kenn waxul dara. Mun na su ma ki tegee pousse député yi, élection député yi day feeñ, kon naa leen jox benn yax, sànni leen élection député yi ñu organiser ko, donte xam naa duma gagné, ma jox leen ko. Élection yi ñëw, résultat yi ñëw, ñëpp gis ne amatuma doole, daanu naa. Ma ne ndokk jox leen yax boobu moo gën ma di organiser élection présidentielle 2024, parce que Macky Sall du organiser élection présidentielle 2024. Xalaatu ko, doxu ci sax, waxu ci, du ko def. Léegi nag pour mu utal ko aw lay ne duma ko def, mënu koo jël moom kot boobu dogal, ndax loolu dogalu askan wi la. Askan wi ñoo moom élection bi, c'est un calendrier républicain. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, parce que jot ay xibaar moom ak déglu moom man ngeen ko lool, waaye jóg xeex, mais ay xibaar moom déglu man ngeen ko, mais jóg xeex moom mënu leen ko. Au moins ngeen déglu xibaar yi. Léegi mu ne pour tuxal élection présidentielle, ndax du lu ndaw, askan du ko nangu. Lenn képp mooy tax ma mën koo def, mooy waxtaan ak askan wi ci parti politique yi. Bu ngeen gisee dialogue bii muy dialogue yi, ngeen foog na ak mbaaxu Macky Sall la, bëgg Sénégalais ki, bëgg jàmm ki ak préparé pour dem. Déedéet, dialogue bi pour tuxal élection yi la, mu bañ a am fii ak 10 weer yi dëgmal, waaye ñu pousse ko ñaari weer, ñaari at. Waxoon naa leen ko fii, ah, wax naa leen ko ne Macky Sall da dialogue pour pousser élection yi, waxoon naa leen ko fii il y a un mois, 2 mois. Ñi may topp, parce que il faut que am ñoo xam ne aussi dañuy fàttali li may wax. Ñi may topp fii, su fekkee am na ci ëtt bi ñoo xam ne ñi ngi may topp te am nañu xel, yoruñu xelum ganaar, du ñu fàtte, war nañoo dëggal ne lii may wax ne pousse élection yi, Macky Sall, ba ma leen koy wax booba mat na weer xaw ma ñaari weer ci ginnaaw, ne leen Macky Sall li muy def yëpp pour tuxal élection yi ci la nekk, ndax demul élection. Waaye ba ma koy wax jàllu muus la woon booba, kenn waxu ci, man képp maa ci wax. Tey nag ñëpp a ngi ciy wax, média bi di ci wax, presse ba ku nekk di wax. Waaw, parce que agsi nañu léegi le 30 lay dialogue. Ba may signalé naan pousse leen, ba may teel a signalé boobu mat na ñaari weer, ñetti weer, attention de, élection yi la bëgg a pousse. Ñu ne waaye kii moom lu ne moo koy wax, gémmiñam gi fen dong la, man day fen rek baam. Depuis 2 mois nee naan Macky Sall élection yi la bëgg a pousse. Moo tax dialogue bii muy xëccoo ni dialogue wul pour ngeen am jàmm, dialogue wul pour dund bi wàññeeku, dialogue wul pour ngeen mën a faju, dialogue wul pour njàng mi baax, dialogue wul pour ngeen am jàmm, dialogue wul pour dara lu dul nguuram la bëgg a dëgëral, toogaat fi ñaari at. Lu tax? Li tax mooy xam na ne mënut a taxaw ci kanamu Sénégalais yi ne leen candidat la, fukki xelam ñemewu ko. Dem na léegi ba xam ne loolu moom mënu ko, mënu fee taxaw ne kan ñemewu ko. Moom xam na ne moom loolu du ko def, ndax ñaari option la amoon ba ñett. Benn bi mooy ma dem ak ñoom ba sës, taxaw ne candidat la forcé. Loolu def na ko ba gis danger bi ki nekk ak bakkanam ak ñi mu àndal ñëpp mën nañ cee dee. Xam na ko, risque bi ki nekk natt na ko, tubaab bi ñëpp xam nañ ko, ne nañ ko tegg sa tànk. Loolu moom bu ci jëm candidat moom bu ko fi wax. Mu ne léegi comme mënumaa nekk candidat, il y a 2 mois, 3 mois de cela li ma leen di wax, léegi damay fexe ba créer condition yoo xam ne danaa def dialogue boo xam ne la ciy génnee mooy ñu dàq élection yi doole ci ñaari at. Comme def na ko ci local yi mu jàll, mu bàyyi ko ci législative yi, léegi ci présidentielle bi lay indi léegi pour tuxal élection yi. Lii moo tax Macky Sall di woote dialogue. Li mu bëgg mooy ay tappalekat yu toog ak moom, ñu wax seeni waxi tappale pour mën a ut aw lay wu ñu teg ci ko taabal dina ba ñu waxtaanee ba juboo. Ñun ko jógee ak pouvoir bi ñëpp d'accord nañu ne élection dañ koy pousse pour ñaari at. Mais loolu ay tappalekat ñoo koy def. Ñooñu parti politique yi du ñoom ñooy tuxal calendrier électoral. C'est pas les partis politiques. Les partis politiques ne sont pas représentatifs du peuple. Le peuple n'est pas représenté par les partis politiques. Le peuple est souverain.
Le rendez-vous de l'élection présidentielle est un rendez-vous populaire. Le peuple ne le délègue qu'à une seule personne élue. C'est lui qui a la délégation du pouvoir du peuple. Askan wi ñoo yor dooley fal ak folli. Bu àpp bi jotee, il faut que askan wi tànn. Parti politique yu dajaloo toog waxtaan seeni waxtaan, naan seeni café, nappaaje seeni jeeg, fen seeni fen, mu amuñu doole ju toll ne ñuy tuxal ay élection. Élection Macky Sall moomu ko, parti opposition bi moomuñu ko, askan wi moo ko moom. Moom la ko constitution bi jox ne ko yow askan wi, mën nañu laa tëj, mën nañu laa rey, mën nañu laa jiiñ viol, mën nañoo sàcc sa alal, mën nañoo def lu ne nga di ko xeex nag, ma may la nga xeex ko ba mu des bis bi nga waree jóg yeesal sa kóolute ci ñi nga xam ne ñoom ngay jiital. Bu bis ba jotee, loolu bu la ko kenn xañ, constitution bi moo la ko jox. Ndax ci say waaw ak sa déet ci la réew mi dox, ci sa tànneef ci la réew mi dox. Kon bu tànn bi jotee, kenn mënu laa xañ nga tànn ca waxtu wa. Ku ko jéem a toxal, keneen ku mënti doon, ut leen fetal ngeen rey ko. Du Macky Sall, du Ousmane Sonko, du Khalifa Sall, du kenn ci réew mi koo xam ne am nga maqaama toog na dangay dialoguer pour tuxal ay élection. Képp ku ko def dañ la war a rey, haute trahison la, fetal la ñu jël rey la. Ndax moomeelu askan wi moo gën a sacré bëgg-bëggu Macky Sall ci Ousmane Sonko. Li askan wi moom kenn du ko saraxe, dañ lay rey. Léegi nag dialogue boobu nga xam ne le 30 la war a commencé, Ousmane Sonko war a dugg si Dakar ànd ak yéen, dafa nar a yàq programme Macky Sall. Moo tax Macky Sall jóg ne Moussa Fall ak Antoine Diome yónni leen ma gendarme yi ak policiers yi ñu perturber Ousmane Sonko, damm ay tànkam, bu ngeen ko mënee rey ngeen rey ko, parce que sama tuxal élection bi ma bëgg a tuxal te waxtaan wi war a tàmbalee le 30, bëgguma Ousmane Sonko dugg Ndakaaru di ko yàq. Benn ñaareel bi moo tax mu commandé verdict bi ci affaire Adji Sarr tappale yi ba noppi ne dañuy joxe verdict bi le premier, parce que le 30 lay commencé. Ci biir semaine boobu bëgg na cee ñett Ousmane Sonko pour mu ñëw toog ci dialogue bi, ndax moom xam na ne mënut a tuxal ay élection te Ousmane Sonko toogul. Lu tax? Parce que ñu ëpp ci Sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu àndal. Waaye même bu Ousmane Sonko toogoon ci dialogue bi, man mii ànd ak Ousmane Sonko, bu ci Ousmane Sonko àndee ma xeex ko, ndax Ousmane Sonko moomul élection. Tànn président du moomeelu Ousmane Sonko, amu ci benn sañ-sañ moom Ousmane Sonko di ci waxtaan ak Macky Sall. Kooku sama moomam la, man mën naa ko moom, yow mi déglu yaa ko moom. Sa carte électorale bi Ousmane Sonko moomu ko, ku la nekk nga ko jox. Bis bi nga war a dugal pour tànn, Ousmane Sonko moomu ko, Macky Sall moomu ko, ñoom mënuñoo dajaloo ci kaw toog na dañuy pousse ko duñu pousse. Loolu amul consensus, parce que c'est une propriété exclusive du citoyen. Bu ngeen génnul xeex, daañu rey Ousmane Sonko, pousse élection présidentielle yi, créer chaos ci réew mi, pousse ko 2 at, Macky Sall defaru. Li ma leen di wax nag jàllu muus la. Su may wax ngeen naan na ngay waxati, bu ngeen demee ba ci kanam na waxoon na ko. Nii rek ngeen nekk, fas leen yéenee baax, fas leen yéenee xam, fas leen yéenee am fit, fas leen yéenee jóg xeex, dara cogg rek ak làppatu. Lii ma mef ci yéen. Ousmane Sonko du ko nangu, waaye yow askan wi su ko nangul moom Ousmane Sonko, ñu bundu xatal ko ci dóor ko ay lacrymogène, toj ay otoom, yow looy def boobaa? Ousmane moom day bañ, mais yow mi ànd ak Ousmane, yow looy def? Yow lan ngay def? Loolu mooy problème bi. Macky Sall va tuer Ousmane Sonko, maa leen ko da koy rey, parce que Ousmane Sonko day bañ li Macky bëgg, Ousmane du ko def. Te Macky xam na tant que reyul Ousmane Sonko, li mu bëgg du ko def. Bu fi bëggee toogaat bëgg a yor réew mi, Ousmane Sonko képp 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 moo ko xañ, da koy rey. Parce que du ngeen jóg, bu ko reyee du ngeen def dara, dara ngeen dul def, ndax mi ngi koy bundu xataal di ko wan ne dama lay rey, mi ngi ko koy wan, woo na ko ne ko dama lay rey, jëf na ko, wax na ko. Macky mi ngi koy jëf, mi ngi koy wax, te yéen a ngi ne neemu toog naan bu ko laalee, bu ko laalee, mais mi ngi koy laal bés bu nekk te defu leen dara. C'est maintenant ou jamais. Léegi la wala ba faw mu jeex tàkk. Bu ngeen jógul xeex jamono bi may wax ak yéen, su ma paree te Dakar tàkkul, jamono bi may live ak yéen, su ma paree te Sénégal tàkkul, c'est fini. Dana jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso boo xam ne kenn du ko fekk, wala mu rey ko ba noppi nag pousse élection yi, toog ku yëngu mu rey, ku yëngu mu tëj. Soo baa bu kenn Akhenaton waxoon na ko, bu ma kenn waxoon naa ko, ku Dund nga dund, kuy dee nga dee, sama yoon nekku ci, toppatoo ma kenn, ndax man sama jaan wàcc na. Li ma xam-xam fi ñu jëm, wax naa leen ko. Li ngeen war a def, wax naa leen ko, mais mënu ma leen a forcer nag di leen jóg leen ngeen xeex par force de. Loolu yéen a ko moom, waaye xam wax leen loolu wareef la ci man, waaye jóg jëf kooku moom oma maqaama yëkkati kenn di ko jëfloo, oma boobu maqaama wax dong laa man. Sawar ngeen ci jaay ay bracelet, sawar ngeen ci naan dañuy monter ay cellule, sawar ngeen ci naan dañuy mbumbaay, sawar ngeen ci naan dañuy maye don de sang, sawar ngeen ci dañuy def xawma lan, dañuy bàyyi laalo, sawar ngeen ci dañuy bàyyi kànje, sa maanaam ay affaire populisme bu ne sawar ngeen ci lu ne populisme. Yéen waa patriote Pastef sawar ngeen ci lool ostentatoirement nag. Te cheikh bi fii jëmbri jëmbri fee la golo golo lu ci réseau yi, patati patata, lambe nit ñi guddi ak bëccëg, pecc meeg pàkkat ñi ko géeg, dégg nga maam Sonko gi fee, ku nekk di ci daajoo, kenn ku nekk di ci daaju, ku ci nekk di jaay nag, ku nekk di ci am xaalis. Yéen Sonko fond de commerce la ci yéen, ñii fond de publicité la, ñii fond de commerce, ñii poudre ba mel na ay dangin na aji saar toog ci télé bi nag musóor jigéen ñi la patriote ay Ousmane Sonko, kenn ku ne di daaju. Waaye xeex xeex bi Ousmane Sonko di woote moo nëy. Bu ngeen ko deful tey samedi bi ak dimanche bi, bu ngeen xeexul Ousmane Sonko ñàkk ngeen ko. Projet bi tàbbi na géej, dañu koy rey. Man maa leen ko wax, man jàllu muus la. Li koy tee dee nag mooy ngeen jóg xeex tey léegi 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 léegi, fépp kuy tàkk, fépp cocktail yeeg lépp, réew mi yëpp saxaar, amul guddi amul bëccëg. Des équipes de 3 8 ou des équipes de 4 6, 24 heures sur 24 heures, en 48 heures mu abal ñu. Koñ par koñ, quartier par quartier, commune par commune, 556 communes du Sénégal. Commune bu nekk am 3 groupes, groupe yoo xam ne 20 personnes, 30 personnes lañu. Bu ñuy xeexee 8 heures de temps ñëw noppalu, relais beneen groupe bu 8 heures de temps, relais beneen groupe bu 8 heures de temps, muy 24 heures H24, en 2 jours, 48 heures, 72 heures, Moussa Fall ak ñëpp daw génn réew mi, ñu récupérer suñu Sénégal, tabaxaat ko, ñëpp am jàmm. Ku ci war a dee nga dee ci, ku ci war a dund nga dund ci. Mun leen a bëgg a dund ragal dee, ndax dund dee ñeme dee moo koy maye. Ku ñemewul dee doo dund. Li ngeen bëgg ay tappale la. Nekk ci réseau yeeg TikTok yi di golo gololu lu ne ngeen dugg ci, taal sa Facebook, patriote yi, waaw dangin gu AVC, waaye oui d'accord, mais loolu mooy tax ngeen gañe xeex bi. Ay dangin gi AVC ki, ay bañ a dugub ki, ay yu kenn xamul, ay bracelet ki, ay t-shirt ki, ay don de sang ki, ay ñun ay patriote lañ, ay waa ñoo ngi massifié. Ana li ngeen doon massifié, anam li ngeen topp juróomi at juróomi at ngeen la ngeen di massifié, def ko ci Facebook ba massifié massifié massifié. Waaye li ngeen di massifié xanaa amul masse. Li ngeen doon massifié anamu? Xanaa nit kay bu massifié farine sax boo ko defee levure, boo ko bàyyee mu funki jóg, ñu xam ne kat lii baru farine la woon, waaye biñ ko sottee levure bi bàyyi ko mu noppal tuuti, nekk na kilo wala mu gën a duuf. Yéen nag wi ngeen duufal xanaa anamu? Ana nag wi ngeen doon duufal patriote yéen waa Pastef, parce que du ma leen bàyyi ah. Nag wi ngeen doon duufal naan ñun dañoo am doole, ñun ñu ngi massifié, jaay nañu tas de carte, waaye bracelet yi 500 millions en un mois, jaay nañ 100 000 bracelet. Waaw, mbooloo moom anam? Mbooloo muy jënd carte am ngeen ko, mbooloo muy maye deret am ngeen ko, mbooloo muy jënd bracelet am ngeen ko, mbooloo muy cotiser xaalis am ngeen ko, waaye mbooloo muy def don de soi pour la patrie, don de soi pour la patrie, don de soi pour la patrie, mbooloo muy joxe bakkanam teg ko ci ko taabal ji pour réew mi mucc, anam? Ousmane Sonko da ko manqué la, amul, amagu ko, anamu? Nañu bàyyi fen yi ak tappale yi ak naxante gi suñu biir. Nañu bàyyi tappale yi te jóg dëggal suñu bopp. Don de soi pour la patrie la ñuy wax. Boo jëndee carte bi, jënd bracelet bi, gëm projet bi di massifier, loolu ci temps jàmm lañ koy def. Mais bu jàmm ne mëy aw ay taxaw, da ngay dëggal sa bopp nag. Ousmane Sonko wax na leen ko barki démb Ziguinchor. Da ngeen foog ne lii ñu yëkkati Yàlla dana ne loolu, wax naa ko avant Ousmane Sonko di ko wax ci live. Da ngeen a foog ne lii Yàlla nattu la, Yàlla daf ñu nattu, daañu taxaw yor projet bu toll nii ci dayo ci ëllëgu Sénégal, nga xam ne fi lay doxee baax ba faw.
Nga xam ne dañ fay fekk système boo xam ne dafa huilé wu, système corrompu, système xam nga politico maraboutique, mafia politico maraboutique, ñëpp nekk ci biir, homme d'affaires yeeg góor jigéen ñi, caga ji, ñëpp di ko dund pendant des années et des années. Ñu xëy dañ koy dajji. Ngeen foog ne da ngeen toog seen kër yi di puudaru jigéen ñi, góor ñi di fecc mel na ay ngelaxu ay walaxu njaan, nekk ci réseaux sociaux yi, jaay jënd bracelet léegi massification ki. Ngeen foog ne loolu moo ko fi jëlee. Ay bakkan yuy dem barsàq ñoo fi jëlee système bi. Xanaa xamu leen loolu? Ay bakkan yu pare pour dem barsàq moo fi dëjëti lii. Yéen da ngeen nelaw, xamu leen lu xew. Ousmane Sonko wax na leen ko bëgg démb, li ngeen yenn comme projet, bëgg-bëgg bi ni mu toll, ngeen foog ne Yàlla daf ñu koy yomb, daf ñuy bàyyi rek ñu yëkkati Macky Sall sànni fay. Ay bakkan ñooy rot pour Macky wàcc. Yàlla daf ñu nattu, nattu la ñu Yàlla di nattu. Ñoo ne dañoo joxe don de soi, dañoo dëggal suñu bopp, dañoo gëm projet bi, dañoo gëm Sénégal, dañoo gëm Ousmane Sonko. Loolu ci làmmiñ la. Bu ñu noppee ci wax ji, Yàlla def naa ñu terrain bi. Yàlla amul waxu kese, da ngay wax di jëf. Ci jëf lañu toll nag fi mu toll nii, metti na lool. Yàlla ñu natt ndax ñuy dëggu lañu wala ay naafeq lañu, ndax pare nañu pour xeex waaw ou déet. Foofu lañ toll, du yomb de. Naafeq yëpp ay génn, Yàlla kenn du ko nax. Waay waay waay, lu baax lu baax, Sonko Sonko, Yàlla ne d'accord naa, waaye nag naa ut ay bis yoo xam ne boo leen nag saay-saay bu mel ne Macky Sall, xool nag ñan ñoo pare pour teg seen bakkan ci kaw taabal ji, pour que liñ doon wax ne moom la ñu gëm te muy njub ak baax ngir Yàlla ak tabax réew mi, Yàlla ne dama lay natt. Moo tax Ousmane Sonko wax na leen ko bëgg dem, mais da ngeen koy déglu te du ngeen ko dégg parce que ay làppato ngeen. Ousmane Sonko bu demee ba leen di wax, di indi aaya alquran di ko teg, di wax ne Yàlla nee na man kenn du ñëw ci man, kenn du bëgg lu baax, kenn du ut lu baax, kenn du xeex lu bon, kenn du taxaw ne damay xeex. Ñu ne ko looy xeex? Mu ne lu baax. Lan ngay xeex? Lu baax laay xeex pour mu taxaw. Ak lan? Di xeex pour bon jóge fi. Loo ko lu tax nga di ko def? Ngir Yàlla. Lu tax nga di ko def? Ngir am yiw. Yàlla nee na képp ku digaale ak man dama lay nattu, képp ku jóg jëm ci lu baax naa la nattu. Ñu ne ko Yàlla noo koy nattoo? Mu ne lu bon laay jël teg ko ci diggante ma lu baax li mu jëm, xool ba xam ndax li muy wax dëgg la wala déet, ndax man Yàlla ab tappalekat du ma jege, ku nekk dinaa la nattu. Foofu lañ toll. Ñoo jóg ne dañoo yor projet bu baax, yor lu baax pour njabootu Yàlla gi baax, yow ak man ñun ñëpp ñu dund ci muy lu baax lu Yàlla gërëm. Ñoo dañ koo bëgg a xeex. Yàlla ne il faut ma nattu leen. Ñu ne ko loo ñu nattoo? Mu damay jël lu bon lu mel ne Macky Sall ak lu ànd ak Macky Sall ak ay sëriñ ñu bon yu ànd ak Macky Sall, man nattu leen, jël leen nag doxale leen seen diggante lu baax li ngeen bëgg. Bu ngeen amee fit xuus gëm ma, gëm seen bopp, xeex, jël seen bakkan bi tay la ko ci lu baax li, bu leen ko jaralee man Yàlla ma ñëw, bu leen ko jaralul nag ma bàyyi leen ak ñoom, ñu rey leen, ñuus leen, tëj leen, rey leen benn par benn. Ngeen jéggal ma ci kàddu, ndax léeg-léeg il faut nga wax mooy li nga war a génne, il faut nga génne ko. Léeg-léeg li muy sax mi ngi ci làmmiñ bi, wax ji ngay wax day fa am loo xam ne bu ci manqué kaw dégg du saf xorom. Ñuus boobu, ñuus bi du saaga, mais mooy li ma mën a génne pour que li may wax mu saf, maanaam cafka gi, nokkas bi mooy ñuus ji. Ngeen jégal ma ci kàddu gi. Mais bëgg di xeex te weñ du dee, bëgg di xeex te doo gaañu, bëgg di xeex te doo dem barsax, mais bés bu nekk dañ ñaa ngi dee. Kolda démb amul ku dee, Ziguinchor bëgg démb amul ku dee, 2021 amul ku dee. Yow mii bañ a dee ne da doo xeex, ne da ngaa bañ a dee, da ngaa gën ñooñ. Pourtant ngeen a àndoon di xeex, bokk projet bi, maag yow ak moom ñoo bokkoon di xeex. Ki dee démb ko la nga ko am na ñu may déglu nii ci live bi nii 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 nii, balaa gannaaw suba ñu dee ci xeex bi, dañuy dee te xamaguñ ko, dañuy dee parce que ñi ngi xeex dañoo gëm xeex bi, mais ay shahid lañu, ay shahid lañu. Yàlla shuhada yi la àndal, wax na ko ci alquran, ay shahid lañu. Grade shuhada nag du grade bu ndaw, di xeex ci dëgg ba dee ci, kooku du grade bu ndaw. Mais gëmoo Yàlla, wóoluwoo Yàlla, bëggoo dee, ndax bëggoo dugg bàmmeel, bëggoo dem bisu penc, parce que wóoluwoo Yàlla, bëggoo dee te da ngay dee. Waaw, doo dee ci lu Yàlla gërëm, nekk shuhada, doo ci dee. Du ngeen jóg nag daañu téye Ousmane Sonko ci yoon, wala ñu dóor ko bal tel, wala ñu jàpp ko yóbbu foo xam ne kenn du xamante fu mu ne. Yéen ñëpp ngeen toog di xoole, ku nekk di xaar sa morom. Su boobaa nag yéen ak ñag yi ci nekk ci Afrique nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, yéen ak ñoom a koy digaale, seeni noonu la ñu doon ba faw. Loolee nag nga xam ne mooy programme bi Macky Sall bi pousse élection yi, moo tax mu ne day dialogue yi, te dialogue bi yëpp Ousmane Sonko dong la ci soxla, te Sonko demul. Léegi Ousmane Sonko mooy obstacle, ndax réew mi yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal.
Waaye nag ci kaw mbumbaay ak yëkkateendoo, waaye ànduñoo ak Ousmane Sonko ci xeex de. Même ñi ànd ak Sonko ci politique ànduñoo ak moom ci xeex, ndax buy woote duñu xeex. Ànd nañu moom nag ci mbumbaay, mbooloo ci mbedd mi bari, meeting, tout ça, takk seeni kisin kasang, xam nga, te def seeni salañ salañ. Loolu moom ñoo ko Ousmane Sonko ànd. Waaye don de soi pour la patrie bi ñu def ci biir Pastef, ku nekk di ko tiitaroo, don de soi pour la patrie. Man leen xamul, wax defoon naa fi live, yéen ñi may topp, waxoon naa leen ko de, man leen xamul leen lu muy tekki de. Ana ñi may topp, ana ñi koy fàttali? Waxuma leen ko fi woon fii. Man leen xamul leen lan mooy don de soi pour la patrie. Picc mi dafa jóg rek naaw ne teel dal ci kaw mbaal mi, dugg ci mbaal mi, ñu këppatal ko jàpp. Ma ne ko waaw, parce que ba nga jógee xamoo foo jëm, da ngaa gis mbaal pepp mu ñu suy, nga yaakaar ne pepp la pour yow la, nga dugg sa bopp, ñu këppatal la, jàpp la, def la ci benn kees, tëj la fa, parce que xamoo foo jëm. Ñu bari ci yéen loolu moo leen dal, da ngeen dugg Pastef te xamu leen fa yóbbu. Don de soi pour la patrie, xamu leen lu mu doon. Waxoon naa leen ko fi de, ne leen loolu du baat bu ndaw de. Don de soi, jébbal sa bopp réew mi, jël sa bakkan bi may ko Sénégal, pare pour dee pour Sénégal, loolu mooy don de soi pour la patrie. Kan ci yéen moo pare? Kan ci yéen moo pare pour dee pour Sénégal? Kan la ci Sénégal jaral nga jël sa bakkan xeex ak Macky Sall? Dama leen di laaj. Ousmane Sonko moom nee na man dëggal naa sama bopp, wax na ko barki démb Ziguinchor, pare naa man pour joxe sama bopp pour Sénégal baax, wax na ko. Yow est-ce que pare nga? Déedéet, yaakaaruma ko. Ousmane Sonko non seulement wax na ko, mais mi ngi koy jëf. Yow est-ce que pare nga? Est-ce que yaa ngi koy jëf? Déedéet. Loolu mooy problème bi. Don de soi pour la patrie def naa fii live, yéen ñi may topp, ne leen du caaxaan de, du lu ñuy wax ci làmmiñ de, lu rëy la, lu garaaw la, responsabilité bu nganda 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 la. Képp ku ciy dugg na nga xam li nga dugg lu mu doon, ndax boo ko waxee rek, bis boo ne man don de soi pour la patrie laay def, boo ko waxee rek Yàlla lay natt. Yàlla kenn du ko nax, day jaayante, amul lu muy maye, amul lu muy saraxe, du xeexal kenn. Waaw, amul ku muy xeexal, rokki mi rokkaan rek la Yàlla def kese. Yàlla amul lu muy maye, mercantiliste la, c'est un grand commerçant, du maye du leble, cash rek. Booy jënd ci alalam, jënd cash rek, da ngay joxe mu joxe, joxe woog mën la génnal boutique bi, amul lu may maye, amul lu may leble. Yàlla kooko Yàlla, yow Yàlla sama Yàlla, xaw ma seen Yàlla yéen, man sama Yàlla du maye du leble, jënd rek teg ci ko taabal ji, lii laa bëgg, lu muy jar lii, tegal njëg gi, nga teg njëg gi mu jox la ko, amul njëg gi mun la génnal ci biti. Waa kii dafa amul ñàkk teggi, amul dara. Yàlla c'est comme ça, amul jot. Da ngeen a bëgg lu baax, bëgg tabax réew mi, da ngeen tëdd nelaw, fu ngeen ko jële? Da ngeen xeex lu baax, fit moo koy maye ak xeex. Adduna bi ku fi am dara fit moo la ko may, ku amul fit doo am dara. Ay mboqat yi, mboqat moom du mayee dara. Fit taxaw rek jël sa bakkan bi, loo bëgg teg ci sa bakkan, boo ko ki tegul doo ko am. Léegi nag ci kaw loolu muy projet global bi Macky Sall am, dialogué, pousse élection yi ba 2026, jël Ousmane Sonko tëj wala mu rey. Bu noppee ci loolu day soppi constitution bi. Su defee loolu day soppi constitution bi, dindi verrou yi, blocage yeeg ñaari mandat yi lépp lay dindi, nga xam da ngay toog léegi de façon illimitée. Déggu leen ma de. Mu programme yeneen élection yoo xam ne bu toogee ba pare, doomam bii di Amadou Sall moom lay préparé pour jox ko réew mi, ndax Amadou Sall léegi président la. Dossier yi état bi yëpp mi ngi ci loxo Amadou Sall, taawu Macky Sall, 29 ans la am, 29 at kott la am. Dossier yi nekk ci nguur gi yëpp a ngi ci loxom. Barthélémy Dias mi seeti woon Macky Sall, Amadou Sall moo ko dox. Amadou Sall moom mooy fréquenté. Xam nga baax nee na dafa am ay bonne volonté yu ñëw di wax ak moom pour dialogue ak Macky Sall. Bonne volonté yi, xam nga dégg ngeen baax di ko wax, mais ba léegi tuddul seen tur. Maa leen di wax nag tey bonne volonté yooyu ñan la, man maa leen koy wax, tur yi maa leen koy indi tey. Comme dafa mën a fen di tappale, maa leen di indi lépp, tegal leen ko fii, teg leen foofu seen baaraam, ñu continué naa ci ñëw, ngeen fàttali ma ko. Bonne volonté yi baax ne ñoo ko ñëw di ko wax, il faut nga wax ak Macky, ba mu jóg dem wax ak Macky. Bonne volonté yooyu laa leen wax kan ak kan ak kan. Léegi gis ngeen depuis démb lii may wax ci plan bi la bokk de, plan Macky Sall bi ci la bokk.
Ñu ne dañu attaquer les sites gouvernementaux, présidence, gouvernement bi, tout ça, cyber attaque. Presse bi génn tey, la presse du palais, menteur, fenkat yi, wey dañu attaqué. Ñu def ci communiqué démb, communiqué bu laconique boo xam ne da nga naan kii est-ce que am na niveau CM2 français bi, porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana di bindee nii, da nga naan mais c'est laconique, c'est scandaleux le Sénégal ñuy bindee nii, subhanallah. Dama ko xool ma ne ñu duñu ay nit. Oui, donc l'attaque consiste à voilà, surcharger la bande passante donc du réseau pour la saturer de manière à ce qu'effectivement ça bug, patati patata, pop, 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 fen neen comme communiqué Antoine Diome fen. Ubbi leen seen nopp yi comme yéen taataan doon ngeen man yelwaankat ngeen, xeexu leen, ay almboodo ngeen, almboodo almboodo yelwaan lekk ak déglu taataan, déglu leen au moins du ngeen xeex, waaye bëgg ngeen a xam dañ ngeen kumpa, bu ngeen xamee dem tëddi, mais du ngeen jóg xeex. Léegi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw attaque bi de, dem naan ay Anonymous, ay yu kenn xamul, parce que léegi ku def attaque ne Anonymous. Anonymous au départ c'était benn groupe, mais léegi ñu bari dañoo dem ba léegi hackers yi bu ñu hackee dañuy làqatu ci ginnaaw Anonymous. Ñëpp ku def rek donc doo xam kan la. Anonymat la, Anonymous, anonymat mën naa nekk ku ne. Donc état du Sénégal ci boppam ñoom ñoo def lii ba noppi nag làqatu ci ginnaaw Anonymous. C'est l'état du Sénégal qui est derrière tout ça. C'est Macky Sall lui-même moo nekk ci ginnaaw. Taxaw na fi menacer réseaux sociaux yi, taxaw na fi wax lu nekk. Il y a une semaine, 2 semaines, am na benn événement bu ñu fi organisé sur le numérique. Waa ARTP am na lu ñu war a def, ay roaming national. Yooyu yëpp c'est un programme global bu ñu taxawal pour fexe ba non seulement participer ci dialogue bi ñu dialogue nii, techniquement il faut que ñu créer condition yoo xam ne pousse élection yi day am. Il faut que ñu am consensus ci waxtaan, waaye tamit il faut que ñu am ay éléments techniques factuels yu ñu teg ci ko table gi ne mënuñu organiser élection yi. Bokk na ci éléments yooyu ñu shut down les sites internet de l'État, les données de l'État. Ñu ne dafa down, maanaam dafa tëj. Moom lañ leen njëkk a jox. Fii ak quelques jours da ngeen dégg ñu génnaat daal di ne tëj bi, maanaam attaque bi ñu attaqué seen système informatique de état bi dafa laal direction de l'automatisation du fichier, dafa laal la direction générale des élections, dafa laal l'agence nationale des statistiques et de la démographie, dafa laal lépp loo xam ne dafa laal ci élection yi, fichier yi ak suñu carte d'identité yi, suñu base données yi nga xam ne ci la suñu carte d'identité yi nekk, passeport yi, lépp lay laal. Ñoom dañ koy jaral na leen ko. Il faut que ñu teg ci ko table bi techniquement loo xam ne dañ naan on a des pertes de données, fichier bi léegi ce n'est plus fiable parce que fichier bi am na données yoo xam ne ñàkk nañ ko, dañu attaqué. Déglu leen bu baax li ma leen wax, fa leen jëm ak ñun de. Xamu leen dangerosité bi nekk Macky, xamu leen jóg xeex ak Macky Sall naka la nekkee farata, xamu leen Macky Sall lan la pare pour def pour yàq Sénégal. Lu mësta am ci àdduna lay préparé pour def, créer ay scandale yoo xam ne suñu fichier d'identification nationale, suñu fichier électoral, suñu fichier de passeport, fichier yi nga xam ne mooy suñu carte d'identité, mooy suñu sécurité nationale, le Macky Sall prêt à ébranler, le Macky Sall prêt à déstabiliser pour pouvoir rester encore au pouvoir. Est-ce que vous vous rendez compte du danger? Lii dafa weesu haute trahison. Macky Sall da nga ay kalachnikov fekk ko ci Sénégal fu mu mënta nekk, ñu arrosé ko ba mu tooy, parce que l'intérêt du peuple moo ëpp doole intérêt Macky Sall. Macky Sall est prêt à sacrifier tous nos acquis bay war a déstabiliser, détruire suñu ay base de données, suñu ay fichiers, mën na ko yàq ci ay faux cyber attaques yoo xam ne jamono bi nga xam ne ñi nga war a sécuriser suñu ay données, jamono bi nga xam ne ñi nga war a jël suñu milliards def ko ci ay data center, jamono bi nga xam ne ñi nga war a ut ay nit ñoo xam ne ils sont experts dans ce domaine pour sécuriser nos données, jamono boobu Macky Sall mi ngi jël suñu ay passeport diplomatique, jël données yi jox ko Malaisiens yi, mi ngi jël suñu ay carte d'identité, jël données yi jox ko Big Togo en Côte d'Ivoire, mi ngi jël suñu ay données fichier ak ci yeneen ak yeneen, jël suñu alal orienté ko ci waa section de recherche gendarmerie pour def lan? Traquer les patriotes. Waaye invité nañ ko cybercriminalité, moo saaga kii, moo def lii, WhatsApp bi unk bi ba ko waykat bi ne unk nga. Maanaam ñoom dañoo orienté xeex bi ñu war a xeex la cybercriminalité. Ce n'est pas contre les gens qui sont sur les réseaux sociaux. La cybercriminalité, elle est financière, elle est terroriste, elle est autre chose, elle est même virale du point de vue informatique. La cybercriminalité bu ñu koy wax à l'origine dañ ko jël ñoom dugal ko dans la lutte du terrorisme.
Pour lan? Pour xeex Ousmane Sonko ak ñooñu. Au lieu que ñu xeex ñi nga xam ne ñoo mën a xëy attaquer les sites gouvernementaux, ñoo mën a xëy attaquer suñu système bancaire, suñu système financier, suñu système administratif, nos données, au lieu que ñu protéger ko, orienter section de recherche, seen cyber formation yi ñu def Israël, di ko defee ay Corée du Sud, ñu leen di yóbbu ñoom ñëpp, ma xam leen. Ñi nekk section de recherche di liggéey dans la cybercriminalité, ils ont été formés en Corée du Sud, en Israël, partout. Pour lan? Pour traquer de l'opposant, tuer Ousmane Sonko, nekk ci groupe WhatsApp bi. Ñoom gis nga leen de, seen xam-xam foofu la nekk. Au lieu que ñu dem yóbbu seen xam-xam ci les grands hackers, ñi nga xam ne ñooy hacker les systèmes gouvernementaux yu am puissance, nos données démographiques, nos données économiques, nos données donc d'identité nationale, tout ça nga xam ne ce sont des données ultra sensibles, ñu war ko sécuriser. Macky Sall faalewul lool. Moom ma nga ca jàpp WhatsApp bi, ku wax, ku saaga lii, ku ànd ak Ousmane Sonko, terroriste nga. Foofu la ñu orienté si ñoom seen fu ñoom seen xam-xam foofu la toll. Dañuy politique, liggéeyuñu. Léegi nag ñu ne nañu simuler, nañu def benn tappale, comme niñ tappale dossier Adji Sarr, comme seen tappale yëpp nañ tappale ne surtout gouvernement bi daanu na, dañ ko attaqué, surtout président dañ ko attaqué. Bu gannaaw subaa dégg da ngeen dégg kenn ku nekk ci ñoom génn, ku nekk na suñ site dañ ko attaqué, suñ site dañ ko attaqué. Ñu toppal ñoom ñëpp, ñu ne dañu attaqué DAF, dañu attaqué fichier électoral bi, dañu attaqué ministère de l'intérieur, dañu ñëpp. Pour lan? Pour lay. Ñi ngi ñuy préparé, ñi ngi leen di préparé. Man maa leen wax fi ñu jëm, parce que fichier électoral bi bu amee cyber attaque te mënuñu identifier kan moo ko attaqué, ñu ne leen Anonymous la. Ñeen ñëpp ngeen préparé wu déjà dans un premier temps, yéen ñëpp yéen ngeen al gis nga motif bi ñu joxe, lay bi ñu joxe, lay bi ñu joxe, lay boobu pour sëlëm leen. Oui, donc Macky Sall, gis nga waxoon nañ la nga respecté choix au Sénégalais yi, parce que dañoo bëgg a tànn président bi ñu bëgg. Donc soo ko deful, da nga xam ne ñun dañuy xeex pour la liberté. Anonymous, gis ngeen lay mors tàngal bi ñu leen jox, tàngal boobu mooy pommade bi ñu leen di dóor. Dañoo ñoom ñoo attaqué site bi, wàcce ko ba noppi, layale ko ne ñoom dañoo ànd ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bëgg ay élection yu leer ba Ousmane Sonko falu. Ñoom ñi ko attaqué, ñoom groupe Macky Sall bi wëlbatiku nag def lay woo xam ne bu lay bi ñëwee, ñun dañuy ànd ak ñoom ci loolu, maanaam dañuy këppatal. Ñoom ñoo ko dajji site bi, ñoom ñoo bëgg a pousse élection yi, ñoo bëgg a donc déstabiliser le fichier électoral, bëgg ko teg ci kaw table gi ba ne attaque bi fi amoon muy attaqué surtout gouvernement bi moo dem ba laal fichier bi, ba fichier bi léegi fiable tul. Am na ay données yoo xam ne ñàkk nañ ko ci, am na ñoo xam ne seen carte électeur mënut a génn, am na ñoo xam ne mënuñoo voté. Ñu seppi jeunes yi voté, jeunes yi inscrit woon yëpp, ñu seppi leen sànni ci àll ba, ne leen yéen mën leen a am carte d'identité, parce que bi ñu attaqué surtout gouvernement yi, dañoo am ay données yu bari yoo xam ne dañ ko ñàkk. Xam nga loolu su amee, ga jeunes dañuy génn na élection du fi am. Ñun il n'est pas question ñuy organiser élection te ñun duñu voté, suñu carte day génn par force. Réew mi ñu jaxase ko, ñu pousse élection yi. Gis nga piège bi Macky Sall teg. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Dañ leen di manipuler. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw attaque bi, ñooy attaqué base données yi, ñooy attaqué fichier yi pour mën a lay suba naka lañ leen di xañee seen ay carte électeur wala naka la ñuy pousser élection yi. C'est une stratégie bien huilée. Daal di leen defal nag benn bonbon bu neex ci biir. Oui, les Anonymous, nous sommes avec le peuple sénégalais qui se bat pour la liberté et pour pouvoir choisir librement son président en 2024. Ay waay ndaw Samba, le motif est politique. Depuis quand Anonymous lañuy dugg ci ay motifs politiques? Anonymous, depuis quand la ñuy xeex pour ay motifs politiques? Le message est politique. Ñoom waa kër Macky Sall yi ñoo nekk ci ginnaaw, notamment Elan Perez bi nga xam ne mooy doomu Gabi Perez. Ñoom ñoo nekk ci biir ak israéliens yi. Lii lépp ñoo ko setëp. Macky Sall ak les lobbies juifs là, les Elan Perez bi ma leen doon wax, doomu Gabi Perez bi nekk ci palais bi yor sondage yi, moom hacker la. Est-ce que xam ngeen ne Elan Perez ab hacker la? Hacker day hacker, loolu mooy liggéeyam, loolu mooy métier am, hacker la. Dafa dem nag ba gars yi identifié ko, xam ko, mu hacké, braqué ay millions de dollars. Hacker day braqué ay banque, di lekk seen xaalis ci ay fausse facture, ci ay yu kenn xamul, ay instruments financiers la doon defar. Hacker la, dugg ci ay système données bancaire di ko sàcc. Elan Perez, doomu Gabi Perez bii tey di fréquenté doomu Macky Sall ak Macky Sall nekk ci palais bi, loolu moo nekkoon liggéeyam. Mu dem ba yàgg noonu, léegi bàyyi na, génn na ci loolu, mais loolu mooy liggéeyam. Ñoom ñoo sadab lii, ñoom lii ñoo nekk ci ginnaaw.
Pour déstabiliser suñu système. Macky jox leen suñu ay base de données nationales yu sensible, nga xam ne loolu Israël du la ko jox, France du la ko jox, kenn du la ko jox. Macky Sall indi ay étranger, dugal leen ci réew mi, jël suñu fichier carte d'identité, suñu fichier passeport, suñu identité, nga xam ne solo secret d'état la, Macky Sall jox leen ko, ñu koy manipuler nu mu leen neexee. Déggu leen li may wax de, comprendre leen li may wax. Est-ce que li may wax dégg ngeen ko? Dañu leen di nax. Anonymous àndul ak yéen, xeexul pour seen liberté, xeexul pour seen démocratie. C'est un agenda bien planifié, une xam nga organisation méthodique derrière laquelle il y a des voyous, à commencer par Macky Sall, par Gabi Pérez, Elan Pérez ak ay seeni équipe yoo xam ne ñoom ils sont en Afrique de l'Ouest, c'est des voyous. Ils ont préparé des RG qu'ils ont amenés en Israël en formation par rapport à tout ça. Tout est préparé, tout est huilé pour mettre tout le système down, pour faire tomber tout le système informatique. Man ci lay nag indi ko nag teg ko ca kaw taabalu négociation seen tappalay dialogue yooyu pour daal di ne kat il faut que ñu trouver solution, parce que attaque bii ñu attaqué dafa am ay conséquences. Daañu dem sax ba ay données, lépp lu laal ci président lañu wax, lépp lu laal ay rapport IGE, rapport OFNAC, rapport yi nga xam ne ñu koy nëbb, lépp loo xam ne bëgguñu mu feeñ, ak lépp lu laal ci pétrole beeg gaz bi, lépp lu laal ci procès Ousmane Sonko bi, le rapport interne de la gendarmerie, rapport yu compromettant yëpp, daañu fexe ba absoudre ko, daañu fexe ba tas ko, ba génne ko ci système bi, ba nga xam ne du nekk ci archive nationale yi. Layalee ko ne bañ ñu attaqué dafa am ay données yoo xam ne dañu ko perte. Li ma leen di wax jàllu Moussa de, ni ngi ci seen kanam, ay làppato ngeen nag, xam naa ne bu baax, moo tax may sonn ci yéen, parce que ay làppato ngeen. Gàmmu, cant, màggal, joxe addiya ak pàkkaar ñu ko tëñëx toori ndigg ak ay nappaaje moo nekk seen bopp yi. Xam naa leen bu baax, mais du ma leen bàyyi, du ma leen bàyyi. Il faut que may wax. Il faut que may wax. Kon na ngeen ko xamee noonu. Poñ bu njëkk bi mooy caravane de la liberté bi Ousmane Sonko tàmbali. Gis ngeen jafe-jafe ci am. Jóg leen ñu xeex, bañ a xaar Ousmane Sonko di agsi Ndakaaru. Na Sénégal gépp jóg te xeex, fépp tàkk, cocktail molotov nañu taal fépp, baare fépp, dal ci kaw commissariat yi, ci kaw gendarmerie yi, jël fetal ya fa nekk, xeex ak ñoom, nangu seen cocktail molotov yi ak seen lacrymogène yi, dóor leen ko ci seen kaw, dajji seen oto yi, taal ko, bëtt seen pneu oto yi ba kenn du dem, xeex ak ñoom. Kaolack, Kaffrine, Tamba, partout, Louga, Tivaouane, Mbour, Dakar, Sénégal gépp, Kaolack, Matam, Saint-Louis, Louga, Kédougou, Tamba, Ziguinchor, na ñëpp jóg. Kolda, deele ngeen, xeex leen tey guddi suba bu kenn arrêté, na lépp tàkk, na lépp boy. Macky Sall abal lii ma leen wax ne bu ngeen ko deful fii la jëm. Benn poñ bi amul xaar Ousmane Sonko di ak si Dakar, na xeex bi tàmbali tout de suite. Loolu moo tax may live tey, panafricain ñoo ma yóbbante ci wax naa leen ko. Ñaareel bi mooy cyber attaque bi mu def di simuler naan dañoo attaqué informatique état bi doxul ak kii daal nag rek, te ay milliards la dépensé ak waa Huawei, milliards ak waa xam nga agence de l'informatique de l'état ñu dépensé ay milliards yoo xam ne sàcc ay milliards yu du jeex ak kii baaxum bi nekk la DIE, ay milliards lañu sàcc ak suñu data center yeeg ay yoo xam ne scandale yi ci nekk tey bu ñu la ko waxoon, c'est des milliardaires, dara da jaar ci yoon. Ñu xëy naan dañoo attaqué Anonymous, moo ñu attaqué. Pour lan? Parce que nee nañu Anonymous dafay ànd ak ñun ñiy xeex démocratie ak liberté, moo tax muy attaqué Macky Sall pour que sénégalais yi mën a tànn seen président bi ñu bëgg a tànn. Ñu ñoo mën a tappale ñoom. Gis nga motif bi sax pour nelawal leen, pour que ngeen gëm ne pour que dañ leen a saxal tàngal, dañoo def seeni tappale ba noppi jël benn tàngal bu neex boo xam ne bu ko Akhenaton déggee daal ne ah waaw, ak Anonymous, très bien, Anonymous, très bien, Macky tey mu saf ci yow de, di nga xam ne sa yoon nekku ci, billaahi di nga ñu bàyyi ñu tànn Ousmane Sonko du nekk. Fekk ñoom ñoo ko def pour lan? Pour nax leen ba du ngeen xalaat ne ci ñoom la jóge.
Piège la benn. Ñaareel bi, ñu déroulé seen programme mooy lan? Fexe ba ut ci ay lay pour mën a dàq élection yi, ne dañoo attaqué suñu fichier yi, fichier électoral bi dañ ko attaqué, fichier DAF bi dañ ko attaqué, fichier carte d'identité dañ ko attaqué, fichier carte électorale bi dañ ko attaqué, parce que bi ñu attaqué gouvernement bi, site yi dafa am ay impact, dañu jël ay données, fa la ñuy lay ca dialogue ba la jëm pour pousser élection yi 2 at. Ngeen nelaw. Waaye nag heureusement ba ñëpp du làppatu, heureusement ba Yàlla bindul ñëpp yem. Comme ñi ëpp ci yéen ay làppato ngeen, il faut ñi nga xam ne duñu ay làppato génn di leen yee. Bu yàggee xëy na ngeen génn ci làppato gi, génn ci làppato nit yi. Ñaari wax yi laa amoon lu may wax ak yéen, du gudd du gàtt, fi laa koy yemale. Li ki des nag yéen a xam ndax da ngeen xeex du ngeen xeex. Li ma war a def def naa ko, sama gaan wàcc na. Bu kenn xawma woon, bu kenn yëguma woon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba fan yi incha Allah.